Waaw.
Bismillah.
Yaakaar naa kon mel na ni ñu tuddoon moom day na xeb dal, xam naa ci yëf yi moo tax mu indi lu bëri yooyu. Moom dana ci ñëw ndax mu am na yeneen texte. Léegi nag damay njëkk wax ci li nga njëkk wax ci Al-Ghunya. Man dama ne Aqidatul Xawaas ci boppam dem nañ ca fekk ca loo xam ne wut naag li nekk ci Al-Ghunya bi muy benn. Ñaar ba itam moo ñu ko wax dañoo dund ñu ndaw, dañoo dund ñu ndaw ne askan na ni waxu ko, dañoo dund ñu ndaw. Yow nag boo ne mën nga koo, maanaam wax ji bu neexee yow mën nga koo bañ a jàpp baa nga bañ ko gëm. Li nga wax ne waxi gone dëgg la, li nga wax ne nit buñ ne day desu nangam nangam, kon xam nga li nga wax, ndax bëri na ci téere borom xam yoo xam ne dañaa leen téere bi wérut. Lu tax ñu ne ko daam ko ci fo, daam ko ci dugal ci bokkul, ndax lam ci dugal maanaam mënoo xàmmee la nga xam ne borom téere bi moo ko ci def ak la nga xam ne moo ko ci def. Ginnaaw mënoo ko xàmmee rek, boobaa téere boobu moom kii maan lay doon. Bu ci amul beneen texte boo xam ne borom téere bi da ko indi ci beneen téereem boo xam ne leer na téere boobu moo ko bind te kenn dugal ci dara, boobaa nga mel ne kon texte bi moo ko bind. Waaye bu dul lool rek mënatoo xam texte bu mu ci bind ak bu mu ci bindut. Loolu borom xam xadiis yi léeg-léeg ñu ne téere sangam kat wérut, lu tax daam ko ci def nangam. Am sax ñoo xam ne seen doom sax ñoo dugal seen téere loo xam ne bokku ci, borom xam bi jaare fa bàyyi téere boobu kaay man téere boobu wérut. Day ñu la diw doom ja moo focc téere ya, moo tax duñ jël nangam. Loolu boo xam xadiis yi nga xam ne am problème. Nga waxaat nag lu xorom nag tamit bi may tàmbali leer naa la ko, li nga wax ci Imam Malik loolu jafe-jafe, loolu kalaam moom loolu ak wuute la, ak wuute la ci ahlu sunna. Léegi al Baghdadi ba demee ci usulu diin safha 308 dafa wax ne ki njëkk a nekk mutakallim ci fuqaha yi mooy imaamu Shafii ak Abu Hanifa, te kenn ku nekk ñoom ñaar bind nga ñaari téere di radd gaay yoo xam ne ci ilmul kalaam nga sukkandiku. Léegi ndax fa yow, ndax Abu Hanifa ci yow ci mubtadi la bokk, ndax Shafii ci yow ci mubtadi la bokk? Loolu bëgg naa ci leer. Te Abu Hanifa moo njëkk a tuddee ilmul kalaam fiqhul akbar, ndax daa bokk ci turi ilmul kalaam fiqhul akbar. Abu Hanifa kon yow tey jii def nga ko am mubtadi, yow Shafii tey def nga ko am mubtadi. Même Ash'ari bind na téere boo xam ne mi ngi ko tuddee istihsaanul qawd fi ilmil kalaam, boobu doon radd gaa yi nga xam ne dañuy dal ci kaw waa ilmul kalaam, mu bind ab téere leen radd. Ba ne Ash'ari kon fi nga toll def nga ko mu bokk ci ñu topp bidaa. Bari Ash'ari téere boobu mu tudde ko maanaam kitaabul Lumaa, téere boobu itam ci ilmul kalaam la sukkandiku bind ko, bul fàtte loolu. Même Ghazali tey def nga ko mubtadi. Borom xam-xam yëpp daanaka xaaj bi tey mutakallim yëpp def nga leen ay mubtadi. Kon loolu kon dëgërut. Lépp nag di wane ak lot. Ibn Abdul Barri mi ngi wax moom boo koy leen pas moom ngi ñaar jamono ji tiim mooy téeram, ndax kii bi benn téléphone bi tax. Waaye fi mu ne bala maa coupé, bala maa kii bii fi dalee ba noppi fii sax danaa la indi texte yoo xam ne da nga ca xam ne yaa ngi moom bokku leen sax fa ngeen di jaar. Li nga wax ne dañ ko war a lu waaw, borom ko xam dana wax dara juum ñu radd ko mu génn ca ba bu ci génn itam dana jëfante ginnaaw ba noo xam ne danañ xam ne kii kat nangu na ne moom daa juum. Moo tax sax da nga la diw sàngam téere ba mu koy bind daa nekkoon ci nangam, waaye téere bu mujj bi maanaam ci li ne comme ni nga koy waxee ci Ash'ari fen yi da nga gëm ne fen Ash'ari daa njëkkoon nekk ci ginnaaw mu ñëw nekkal ci li maanaam waxi gone ngay wax. Ñaar bi tam mooy man ñi ngay tudd Ibn Abdul Barr ma laaj ma loolu fi ne wax ji fii di yàggee fii day gudd, day dugg yenn masala. Moo tax mu bëggoon borom xam-xam yi nga tuddoon keroog, ñetti borom xam-xam yi nga tuddoon préciser leen ni ñii moom dañ ko wax laa bëgg ñu ne ko bu dee Alxuni mi nga tudd moom foofu moom dara nga fa amut, ndax Alxuni ci boppam wérut te wan naa la lu wér. Ñaar bi tam mooy li nga wax naa ma delta passé, man dama jàpp ne borom xam-xam laay waxal. Man téere bu ma tuddal naa tuddal téere ba wax la paas ba mu ne. Léegi nag dama nga boo ci delloo bu fa nekkoon nga dik ni ma li nga wax gis ma ko, man loolu laa xam. Kon daal yaakaar naa li nga jot wax lépp bu ma ko seetee ba sekku daal li ci doon li nga taxoon a jóg ba léegi daa mel ni leer googu. Seen wax ji nag moom na nga fexe ba bu ko fi tuddaat moom, bu ko fi tuddaat, ndax Al-Ghunya moom bu dee ca ngay dellu maa ngi tudd. Te ñaari itam Seex Ajaan ba demoon ci Sirrul Asrar, Sirrul Asrar téeram boobu da nga ca fekk leneen luy wóoteeg maanaam fii li nga waxee. Li wax ji mooy da nga jàngul ko Ash'ari ba noppi bëgg leen at. Maa ngi lay xaar nag ci ñaari ci des. Bu dee ku njëkk moom far na boor te mënuñ fay nekk di continuer yow njëm fu kenn xamut, loolu moom yaakaar naa man moo ko mën dëgg yàlla. Des ci temps bi may naa la ko wala bu la gaa yi kii waaw.
Maa ngi xaar daal nga dëkk ci Ibn Qudaama ak ci Ash'ari. Bu dee xuni moom téye ko ne mënu ma nag maa ne fi nga naan ma Ibn Abdul Barr wax na lii, Shafi'i dugg na fi, naan ku ne nga bëgg ko laal, loolu ma ko mën, ndax doo mën yëpp du ne mbëcc rek, ndax boo dañuy dugal ci maam ci yeneen gaam yoo xam ne bokk lañu tax. Moo tax ma bëgg ma wax ji ñu tënk ko ci borom xam yi nga tuddoon ba préciser ne lii ñii moom leer na leen fi ñu ko wax, mu laa bëggoon ngay indi ko, waaye ba léegi daa mel ne la xam naa tawarkal.
Voilà, macha Allah. Léegi xam naa dafa am ñaar yu may yëkkati. Benn bi maa ngi ko jëmale ci Ben Bachir, benn maa ngi ko jëmale ci Nasir. Bi ma jëmale ci Ben Bachir mooy Nasir am na àq ci yow ci débat bi. Bu fekkee li ngay wax kese kese doyu ko, mu ne li ngay wax doyu ma, dellu wone ñuy gis loolu, Nasir am na àq boobu. Bu fekkee tamit li ngay wax doy na ko, mu ne li ngay wax doy na ma, su boobaa moom ba tey loolu àqam la daal. Kon bu la neewee indil li ngay wax ñu gis ko, su boobaa am na ci àq, da nga ko war a def yow Ben Bachir. Nasir, bi jëm ci yow, ñu ngi lay ñaan nga des ci masala bi. Masala bi mooy Ash'ari yi ndax ci ahlu sunnati wal jamaa lañ bokk. Waxuñu Ash'ari yi ndax dañoo firee nangam nangam, mooy boroom xam-xam yi wax ni Ash'ari yi bokkuñ ci ahlu sunnati wal jamaa, pas masaa'il yi nga xam ne uute nañ ci. Loolu itam nga bàyyi ci xel, incha Allah rabbi. Mun nga jël sa 5 minutes, incha Allah.
Léegi bala ma ñëw ba Mohamed. Sama question bi ma ko laaj ci Abu Hanifa ak ci Shafi'i itam fi nekk tontu.
Non, temps naa si baa ngi de basi benn basi waru cee wax, dindi leen temps bi kon.
Delloo leen Mohamed, boo Mohamed bàyyi rek, dinaa jox ku nekk àqam. Delloo leen temps wu Nasir, incha Allah rabbi.
Waaw, la moo tax sama texte bi kiiwul léegi ban Basir, maanaam alxunya maa ngi ci alxunya, li nga ci wax leerut, maanaam indeegoo li nga wax. Boo gisee ma naan la li ngay wax dee ko indi, boo gisee ma la koy wax mooy damay bañ nga ne ma diw sàngam wax na nangam, diw sàngam, te yow tuddoo jàngoo la mu wax, maanaam liiroo, waxoo dara, tafoo, gisuñu li ngay wax, kenn xamul ndax kooku wax na wala waxut. Dañoo bëgg mbir yi leer, li ngay wax nga taf ko. Bii ma taf nag dafa mel ni dese naa leer noonu, waaye ab texte boo xamee si nii maa ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax munazaratun fil quran wala al munazara fil quran bu al imaam Ibni Qudama rahmatullahi taala alayhi. Texte bi dese naa leer, waaye dafay wax ci texte bi, dafay wax ni Ash'ari yi de, boo xoolee seen mbir yi, da ngay gis ni ñoom day danoo jàpp ni seen sëriñ bii di Abul Xasan al Ash'ari moom ci boppam moo maanaam mu dafee indi pas-pas boo xamee si ni kenn xamu ko woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko woon, kenn xamu ko woon. Ci lay waxee sax ni ba nga xamee si ni Abul Xasan al Ash'ari yi dikk na daal di koy leeral loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu ko woon leeral, saxaaba yi mënuñu ko woon leeral. Ci lay demee daan nañ leen yéen lii day ngeen wax nii day soreewulee nag, maanaam yéeféer yi bu ñu bëggoon xas mën nañoo jaaree fii xas ñu, ndax mënoon nañoo ñëw daal ni maanaam lii day ngeen indi yéen du diiney Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye diiney Ash'ari la, diiney Ash'ari la. Imaam Ibn Qudaama moom nag diggoon naa la ko ne danaa la ko indi. Léegi nag li ma soxla ci kii, li ma soxla ci li nga doon, li ngay wax yow, li ngay wax, maanaam li ngay wax pour ma tontu ci faaw day leer, danga koy taf, da nga koy teg ci taabal ji ba pare. Imaamu Shafii yi boo demee ca zammu déggal zammu ahlil kalaam bu al imaamul Harawi, rotal na fa ay asar yoo xam ne si ni al imaamu Shafii dafay ŋàññi li nga xam ne si ni moom mooy, dafay ŋàññi li nga xam moom mooy kalaam. Bu Abu Xanifa bi nag dajew maag moom, bëgg nañ nga indi ko teg ko fii ñu gis, maanaam bëgg nañu li ngay wax ci Abu Xanifa nga indi ko taf ko fii ñu gis. Man boobu léegi maa ngi taf yi may wax yëpp, maa ngi koy taf. Nga wax ju li ngay wax ni ñoom dañoo nekkoon ci ahlul kalaam ak yow sax da ngaa wax ni dañ ko koo askanale rek. Léegi da ngay loolu dañ ciy indi dalil, maanaam diw sàngam dafa nekk ci nangam, dañuy indi dalil.
Léegi sànq indi nañ dalil boo xam ne si ni al imam Malik moom dafa ŋàññi kalaam, maanaam daf koo ŋàññi, dafa wax ni ñooñu kenn wërta jël seenug seede, kenn wërta jël seenug seede. Dégg naa la nga naan ma man maa ŋàññi, déedéet, man ŋàññuma kenn, déedéet. Imam Malik Ibn Abdul Barr moo toxal daal ni imam Malik lii mu ŋàññi, mu daat koy firi daal ni imam Malik day bu waxee ñi nga xam si ni ñoom ñooy ahlul kalaam, su leen di wax rek mi ngi ci jublu ñi nga xam si ni ñoom ñooy mutakallimuuna yépp, te achaira yi ci lañ bokk, moo xam ngay achaira te doo achaira. Ibn Abdul Barr nag naan ma diw sàngam radd na ko, diw sàngam raddul ko. Léegi léegi nag yaa ngi junj naan waaw mën naa am dajaa dellu ginnaaw ak dugg na fi, yooyu yëpp ay kii la rek, loolu amut, loolu wérut. Ibn Abdul Barr la mu wax ca Tamhiid li wane ni dellu ci ginnaaw booy boo demee ci yeneen téere bi da ngay demaat mu lay junjaat. Gis nga texte bi ma la indi sànq, Ibn Abdul Barr day junj daan ni lii day leeraloon naa ko ca Tamhiid, bu ngeen fa demee leeral naa fa ni mutakallimuuna yi nekkuñu ci dëgg. Boo demee tamit ci al Istizkaar noonu la koy defee, day indi texte daan ni boo demee ca Tamhiid, Tamhiid gi ngeen di wax naan nii la da cee juum ak yooyu, danaan boo leen demee ca Tamhiid leeral naa fa lii. Kon Ibn Abdul Barr li muy wax da koo teg ci xam-xam, teg ko ci ay dalil yu leer, ay dalil yu leer. Léegi nag diw sàngam radd na ko, diw sàngam raddu ko, loolu yépp yéen après ngeen xool nu ngeen ko lijjantee. Waaye man daal tey li ma tax a jug mooy indi waroom xam-xam yi nga xam ne si nii dañ leen a génne yéen ci ahlu sunnati wal jamaa, boroom xam-xam yi wane ni yéen bokkoo leen ci ahlu sunna, loolu rek laa bëgg a indi. Daa mel ni temps bi jeex na dem.
Xam naa ni sax normalement yéen bu ngeen tollee ci laaj ak tontu foo laa war a intervenir li ma wax nii, mais yéen ñaar ñëpp da ngeen def hors sujet, parce que thème bi moo nekkoon achaira yi kan moo leen génne ci ahlu sunnati wal jamaa. Mais gis naa ne li Nasir di indi xaw na génn tuuti thème bi, même Ben Bachir li muy tontu xaw na génn tuuti thème bi. Mais comme toll ngeen fi, ku nekk na indi li mu am, bu ñu demee ba ci laaj ak tontu après ñu dinañu kii, dinañ cerner débat bi incha allahu rabbi. Mbokk yëpp ñu ngi koy wax nag, man mii seetlu naa ko, mais damay bañ a yàq seen alir. Ben Bachir, mun nga ñëw ci sa 5 minutes tontu li nga bëgg a tontu incha allah.
Waaw, xam naa li may wax rek mooy bu fekkoon ne fi ma tënkoon fa lañ ko tënkoon boo ko fa rek jafe-jafe yëpp du jam. Man boo gisee may génne li muy génn moom, li muy génne ci débat bi, man loolu laay jéem a indiwaat. Moo tax ma war a fi may génn, ndax man fi maa ko laaj, man dama ko wax ne ko Ibnu Xudaama mi, man borom xam-xam yi nga wax fan lañ ko wax ak ci ban contexte ci lañ ko waxee ak ndax yow da nga def ñoom pas-pas, man loolu laa ko laajoon, waaye mi leen ba tey tontoogu ma. Bu dee Alxuraan yi nag, man léegi naa ma joxuma la référence, man moo ma defee. Man nee naa la ba demee ci téere boobu moo xam Yusuf Nabhani moo ko bind, page 38, indi na fa ni xam nga lii fii ne maanaam fi ne maa ngi ko répété waat te fi ne mën na ñàkk, ndax maanaam ci li nga mujj wax ne ci laa waroon a tontu, waaye fi ne comme yaa ma ci obligé fa ma defar ko. Sha'rani ak Ibnu Hajar al Asqalani ak ñu dul ñoom wedd nañ ko Cheikh Abdul Jilaani. Léegi man kay loolu man wedd gi nga wedd ñoom man damaa doy. Ñaar ba itam mooy dañoo gis beneen texte ci Al-Ghunya, ci beneen téere boo xam ne bokkut ak lii nekk ci Al-Ghunya. Bu fekkee ne kon gis nañ beneen texte boo xam ne ci Al-Ghunya bokkut ak bii fi nekk, kon kay war na ne kon maanaam ki ko bind kenn nit la, kenn nit la. Léegi nag fi nga duggaat noonu li nga waxaat ci anamul kalaam, donte yaa ngi génn nag, ndax loolu du woon, maanaam loolu du woon débat bi, anamul kalaam gi ngi dugg loolu du woon débat bi, waaye nag comme yaa ngi génn man faa moom fekk si la ci li nga xam mooy dama laa waxoon ni la ban contexte ci la borom xam-xam bi di génnee Ash'ari. Xam nga fi mu ne mënaatul Quran boobu ngay wax, téere boobu noonu alxuraan maxluuq la xayru maxluuq, da nga xamul ne salaf ci boppam dañoo am ñu daan wuute gis yàlla ci boppam. Ba demañ ci Fathul Bari, Ibnu Hajar indi na ci ak wuute bu bëri ci maanaam salaf saalih. Masalatul mizaan dañ cee wuute, delul ci albaxrul muhit. At ta'wil wa tafwid loolu dañ cee wuute, ne ko Ibnu Jawzi leerale ci téeram boobu mu fi mu radde Hanabila yi. Kan moo gën ci saxaaba yi dañ cee wuute, dellu ci al isti'ab bu Ibnu Abdul Barr mi ngay tudd. Xadar loolu dañ cee wuute, ne ko Imaam Zahabi leerale. Ndax alxuraan maxluux la, mooy li ngay wax léegi ci Ibnu Xudaama, alxuraan maxluux am Maanaam xayru maxluux dañ cee wuute. Ba sax am na ci borom xam ñoo xam ne bàyyi nañ Buxaari ci loolu, ndax Buxaari daa wax ne baatu Alxuraan bi maxluux la. Karabisi ak Ahmad ibn Hanbal ñaar ñëpp ci salaf lañ bokk, te am nañ ak noonu dox seen diggante ci xeeti masala yoo xam ne dañ cee wuute. Loolu ba demoo ci al intixaar bu Ibn Abdul Barr mi ngi wax, da nga ci fekk. Kon léegi bu fekkee Ibn Qudaama daa bind ab téere, Ibn Qudaama bokk ci alhanbaliya, bind ab téere boo xam ne moom daa gis ne ilmul kalaam waru si koo def, te loolu du fi dañ cee wute, loolu amul problème. Ndax nee naa la Abu Xanifa mii ci salaf la bokk, te Abu Xanifa day mumaarasa ilmul kalaam, Shafii day mumaarasa kalaam. Ñaar bi tam mooy li nga xamagul mooy boo gisee borom xam yi di ŋàññi kalaam, ŋàññi wuñ ko ngir dafa am kalaam boo xam ne mazmum la. Xam nga kalaam gi nga xam ne day sukkandiku ci al aql, maanaam day sukkandiku ci xel ba pare day sukkandiku ci texte boobu, kenn ŋàññiwu ko ne ko Ibn Muflih leer la ci al arab bu kii charia googu leer na ko fa. Dafa am kalaam boo xam ne dañ ko, te loolu ci Ibn Hamdaan ci la ko jëlee. Kon man daal li ma jot a seetlu mooy man, waaw, léegi li ma jot a seetlu lépp mooy Waaw gars yi, maa ngi tuub de, xam naa sama mbokk naa ñoo daal ay pilaal ak yooyu, maa ngi tuub. Tab tey nañ ko wala kii.
Est-ce que duñ ko mayaat une minute? Délai.
Waaw, maa ngi tuub de, sama.
Nasir, nangu ñu mayaat ko une minute mu wax li mu bëgg a wax wala?
May ko une minute.
Waaw.
May ko une minute.
Voilà, léegi may leen Ben Bachir une minute kon mu wax li mu bëgg a wax.
D'accord, kon yaakaar naa leer naa. Kon li nga jot a wax yow kon dara taxawu ci. Munaazara Quran boo ngay wax Ibnu Qudaama dëgg la moo ko bind, waaye loolu masala moo xam ne sax même salaf yi dañ cee wute. Kon moo tax ma waxoon la ne la ban contexte ci leen génne sunna, contexte bi nga xam ne daal loo xam ne maam jëmmi Ash'ari képp ñoo ko biroo man di ko def, nga xam ne ahlu sunna kenn defu ko, ñoo ko biroo fii di ko def, ba ma nga leen cay génne ba nga ne lii ñoo ko biroo. Waaye bu dee loo xam ne ak wuute la, loolu maa ngi tuub, ndax masala mën na la indil fii fukki masala yoo xam ne salaf dañ cee wute. Salaf dem nañ sax ba àgg ci ñenn ñi di tabdi'a ñenn ñi ci ay masala yu wuute. Kon bu fekkee ne Ibnu Qudaama daa bokk ci alxanaabila bind di raddi ilmul kalaam, loolu moom fi document, ndax Abu Hanifa ci salaf la bokk te daanaka ba léegi nag loolu nag man wax naa la ko, nee la boo demee ci usulu diin bool Bagdaadi yi, man xam nga ne moom boo fi nekkee naa ma taf taf moom, man ñëpp xam nañ ni kenn man kenn tax ma ci TikTok bi ñu nekk, maanaam taf li ngay wax donc, waaye de man mënu maa taf benn ñaara bi itam mooy ni ngay def mooy léegi Mouhamed Ba léegi doo ma dimbalee loolu léegi yow maanaam ngay boo la waxee paas nga fa dem comme moom nee na du gëm li may wax. Yow ba borom ko xam nga bu ñu waxee dara, maanaam même boo gëmul wax ci sax di nga xam wax yenn maanaam di nga xam, ndax ki ñu wax ne moo wax nangam, boo xoolee di nga xam moo ko wax. Kon yaakaar naa loolu laal bëggoon. Léegi nag li ma bëgg mooy da nga ñëw ci jëmmi tam bi carrément, maanaam fan la ñu waxee loolu ak ban contexte la. Li nga indegul lépp nag moom alxun yi moom nee la wérut, kooku amu fa dara moom. Li nga indaat ci Ibnu Xudaama it ci.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Léegi man dem leen di suggérer Nasir, comme yow yaa njëkkoon wax, soo waxee bii paa Ben Bachir waxaat, après ñu dem ci laaj ak tontu. Bu fekkee d'accord ngeen loolu, ñu doxalee noonu. Nasir, d'accord nga ci? Ah Nasir?
Teel na de, teel na de, man samay addi la daa jeexagul, daa teel di.
Ah waa, kon baax na mbokk, kon demal.
Waaw. Aja waaw, léegi d'accord, léegi soo léegi bu ma ñëwaatee ñëwaat mu ñëwaat ñu doog a def kii bi.
Ko da ngay ñëwaat ñetti yoon, moom mu ñëwaat ñeenti yoon quoi.
Déedéet.
Ñeenti yoon bëri na, ñaari yoon.
Mënoon ko bàyyi, maanaam saa bëggee dikk mën na dikk bu la neexee, waaw.
Baax na, waa kon continuer.
Léegi waaw kay, léegi li ci njëkk mooy maanaam bu ngeen xoolee débat bi, Da ngay gis ni Ben Basir débat bi indiwu ci benn dalil. Xunya gi ñu indi mu weddi ko, indiwul dara lu dëgër. Danaan la Nabahaani ca téereem booba, ban téere ak Nabahaani sax, maanaam Nabahaani ci boppam mooy kan moom ba ñuy wax daan kii moo bind lii ak kii bindul lii. Nabahaani benn sufiyanke la rek. Lii du ko arrangé, maanaam nit koo xam ne si ni da ngaa gis lu la arrangé wu rek tax nga ne diw sàngam bindul. Beneen bi nee nga Cheikh Abdul Xaadir Jilaani bind na lu wuuteeg lii, loolu tamit dañoo bëgg nga indi ko. Maanaam benn li ngay wax dañoo bëgg nga koy indi. Maanaam boo nee Cheikh Abdul Xaadir Jilaani wax na lu wuuteeg lii, dañoo bëgg nga di ko indi, maanaam ñu xool lan la wax, ndax dafa wax ci wàllu tasawuf, lii moom du wàllu tasawuf, wala ci pas-pas la doon wax, wala lu dañoo bëgg li ngay wax nga indi ko. Waxuñu la diw sàngam alxuniya Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moo ko bind, sa wax yi mënu ko fee jëlee. Danaa ci dellu siwaat. Ba léegi maa ngi ca munazara al munazara fil Quran bu Ibnu Qudaama. Maa ne woon Ibnu Qudaama dafa génnee achaira yi ci ahlu sunnati wal jamaa. Fii moom daanaka fa mu leen dugal sax moo gën a kawe foofu. Nee na wala naarifu fi ahli lbidaai taifatan yaktumuuna maqaalatuhum. Xool leen ligne bu mujj bale 44 bi. Wala yatajaasaruuna ala izhaariha illa zanadiqa wal ashariya. Nee na xooma ci ahlul bidaa, déglu leen wax ji bu baax a baax, xooma ci ahlul bidaa, xooma ci waa bidaa yi kuréel goo xamee si nii mën naa nëbb la mu gëm, parce que ashari yi noonu lañ xaw a mel, maanaam li ñu gëm pour nga xam ko problème la. Mën nañoo nëbb li ñu gëm, duñ ko sañ a feeñal. Xooma ci lu dul zanadiqa. Zanadiqa yi mooy naafiq yi, mooy naafiq yi rek ci jamono ji. Lu dul zanadiqa yi ak ñi nga xam si ni ñoom ñooy ashari yi, ci ahlul bidaa la leen dugal. Dafa ni xooma ci ahlul bidaa, fii ahlil bidaa yi. Kon lii moom wax ni Ibnu Qudaama dugalu leen ci waa bidaa, génne leen ci ahlu sunna, loolu moom bu ko fi kenn waxati, moo ko fi déggati, bu ma ko fi déggati. Kon loolu moom Ibnu Qudaama moom nañ ko tegee ne le. Léegi nag naan ci contexte bii la ko wax ak contexte bee la ko wax ak, man waxuma la ay contexte bi la ko wax ak, dama ne la am na ay boroom xam-xam yu génnee achaira yi ci ahlu sunna, moom laa nekk di prouver nii. Te boobu léegi maa ngi lay indil ay boroom xam-xam dañ ko xam, dañ naan ñoom ci waa bidaa lañ bokk, bokkuñu ci ahlu sunna, bokkuñu ci ahlu sunna. Voilà, léegi nag yooyu ma la kii nag bëgg naa nga ñëw ci, maanaam yooyu nga xam ne moom laa la wax, bëgg naa nga ñëw ci, maanaam Nabahaani loolu mu wax fan, ci ban kii la ko waxee, ci ban téere, parce que da nga naan téereem Nabahaani bi ànd ak ni bu ko Nabahaani waxee it doyul. Yan dalil la indi, yan dalil la indi, yan dalil la Nabahaani indi? Beneen bi nee nga abu nu mu tuddati, Cheikh Abdul Xaadir Jilaani wax na lu wuuteeg lii, ana mu ana loolu ba léegi indi loo. Yaa ngi dugg nag naan waaw salaf wuute nañ ci lii. Loolu débat bi du salaf wuute nañ ci lii yam wuute, déedéet. Ñoo xamee si nii dañoo tudd achaira yi ne ñoom bokkuñu ci ahlu sunna, loolu mooy débat bi. Maanaam loolu mooy débat bi. Kon loolu tamit beneen texte la boo xamee si nii da ngay gis ni al imam Ibnu Qudaama dafa génne achaira yi. Fii nag mi ngi doon wax ci wàllu li nga xam si ni moom mooy alquran. Alquran ci wàllu pas-pas la bokk, maanaam alquran ndax wax yàlla la, ndax dañ koy maanaam ndax yàlla day wax ci xarf ak sawtu, ndax yàlla ay baat lay wax ak ay lettre lay wax, ci yooyu la doon wax. Xam nga achaira yi dañuy weddi loolu. Achaira yi dañuy weddi te borom bi tabaaraka wa taala waxul waxi borom bi tabaaraka wa taala, dañ koy weddi. Maanaam dañuy wax ni ñoom dañuy saxal wax ji sax, waaye dañuy wax ni yàlla du wax ci baat, maanaam du wax ci sawtu, du wax ci xaraf. Loolu la leen Ibnu Qudaama doon raddi. Téere bu am solo la, Ibnu Qudaama radd leen ci lépp. Gis nga fële mi ngi wax naan ñoom sax dañuy dem bay wax ni ñoom ñaari alquran lañu am. Nee na ci lim leen doon raddi daan yow boo waxee ni ñaari quran moo am, maanaam dafa laaj kenn ci ñoom ni ko ndax yéen ñaari alquran moo am, ñu ne waaw ñaari alquran, parce que ñoom dañoo gëm benn alquran boo xamee si ni mooy bi nga xamee si ni moo nekk ca mooy bi borom bi tabaaraka bi nga xam ni moom dañ koy saxalal melokaanu borom bi tabaaraka wa taala, ak bi nga xamee si ni moom booba xëy na mbindeef lay doon wala leneen lay doon wala ibaara lay doon ak yooyu noonu. Kon ñoom ñaari alquran lañ gëm. Alquran jii nii gëmuñu ni mooy waxi yàlla ji, maanaam alquran jii ñuy jàng guddeeg bëccëg naan yàlla nee na, achaira yi gëmuñu ne alquran jii nii waxi yàlla la. Benn basi loolu du tem bi nag, loolu damay waxaale fan la Ibnu Xudaama doon waxee rek.
Kon loolu tamit beneen texte. Kon Ibnu Xudaama moom nangul, maanaam Ibnu Xudaama da ngaa waroon nangu après ñu dem xooli Cheikh Abdul Qadir Jilaani nan ngay defee ak moom, mais Ibnu Xudaama da ngaa waroon nangu ni moom daf leen a génnee ci ahlu sunnati wal jamaa.
Ben Bachir, kon dégg nga li Nasir wax, du yar modération bu compliqué.
Alhamdulilah, dégg naa li Nasir wax. Xam nga fi ne moo tax yaakaar naa lii la mujjee fekk bi may doog a tàmbali, loolu moom waroon naa maanaam gën a leer ci yow. Xam nga Ibnu Xudaama, xanaa xam nga ne bind na téere bu xam ne day wane sax ne yër téere ilmul kalaam sax daa araam, taxrimu nazar fi ilmil kalaam. Xam nga kon man gënoo ma xam aqiidam, bind na téere boo xam ne day wane ne ilmul kalaam ci boppam di ko jéem a xam sax da baaxut. Léegi loolu mu wax ndax mbir la moo xam ne ahlu sunna wal jamaa ak yëpp dañ koo bax, nga xam ne achaari ko, maanaam jëmmi achaari yi, maanaam fi ñoo féete woo loolu, nga xam ne dañ naan mbooloo mekkat maanaam ñoom ñooy def nangam mu nekk ñoom bidaa am bokk ak wuut la ci biir ahlu sunna. Xam nga boo ma nangu leen li may wax rek du am problème. Maanaam yow li ngay wax ni téere bi alquran la ci doon wax, ndax max lu xam du max lu xam bari nangam sangam xeet yooyu. Léegi foofu yow bu leen toppee ci contexte boobu, fekkee ne loolu koo gëm bidaa la, kon yow Buxaari ci boppam kon nay def ak moom, te moom dong itam mën na la indi ak jóor ci salaf ñoo xam ne fi dañ koy wax. Te même téere bi ngay wax sax bii ma lay tudd nii ba maanaam taxriim fi ilmil kalaam, yow ma Ibnu Qudaama day dal ci sa kaw, ndax yow da nga gëm ne baate ba maanaam sifaat ci boppam maanaam fii dañ ko war a xam, maanaam tafiru maanaam yow fii da nga koy bañ. Ibnu Qudaama dafa wax ni ci téere boobu bi page 51: fa innahu la xaajata lana ila ilmi maana ma arada allahu taala min sifaatihi. Amul njariñ ngay xam maanaam Yàlla jublu ci sifaatam. Wax sax ni di ko jéem a tafsir sax loolu ci maanaam ci muxaddam bi la ko wax, di ko jéem a tafsir sax bokkul ci yoonu salaf. Faneen moo waxaat ni danga ko war a gëm na nga gëmee alxuruful muqataa, lu mel ne tarsin tarsin mim, alif lam mim, kaafa yaa ayn saad, ni nga gëmee bari bi te xaw maanaam noonu nga war a gëmee sifaat yi suñu borom te doo xam maanaam. Te loolu wut naa sa pas. Lii mi ngi ko wax ci page 217, Tahrimu Nazar. Am xam ne daa wax ne wa amma imanuna bil ayati wa axbari sifaati fa innama huwa bi mujarradi alfaaz allati la shakka fi sixatiha wala rayba fi sidqiha wa qailuha a'lamu bi maanaha fa amanna biha ala al maana alladi arada. Li mu bëggoo foofu mooy buñ ne gëm nañ, buñ ne maanaam sifaat buñ ko gëmee dañ ko gëm ngir baat bi lañ gëm, waaye maanaam suñu borom ak xam. Te loolu wut naa sa pas. Kon Ibnu Qudaama sax yow ndekete li mu nekk ak yow li nga ne ndekete dara bokk ci njëkk. Ibnu Qudaama yow ci sa kaw la njëkk dal laataa mi dal sama kaw. Te même boo demoon ci Zammu Ta'wil foofu wax na fa ci laaj la maanaam lu tax asar ni da laaj Ahmad, lii mi ngi ko wax ci volume 1 page 20 ci maanaam Zammu Ta'wil, laaj Ahmad ne ko suñu borom ma day wàcc, wàcc gi muy wàcc, wàcc gi muy wàcc ak teg gi muy teg tànkam ci sawara. Ahmad ne nu'minu biha wa nusaddiqu biha wala kayf, maanaam wala maanaa itam. Yàlla day wàcc, waaye nag xamuñu kayfiya bi, xamuñu maanaam itam, maanaam baat boobu kenn xamu ko. Ci même téere boobu parce que am sax foo xam ne dafa wax ne ku dane fa man fassara shay'an min dhalik faqad xaraja mimma kana alayhi nabi sallam wa faaraxal jamaa. Képp ku firi loolu baat yooyu, ku ko firi noonu firi yoon ay loxo ak tànk, nee na génn nga ci li Yonent bi nekkoon, génn nga ci ahlu sunna wal jamaa. Te ci loolu nga nekk yow, kon da ngeen a wuute. Kon yow Ibnu Qudaama nekk yow sax buñ seetee ba ci biir, maanaam lim la wax yow man waxuma ko, te man nee naa la loolu ma wax ci ilmul kalaam, loolu dañ cee wuute ak wuute la ko xam ne salaf ci boppam maam dañ cee wuute, ndax am na ndax Abu Hanifa mii ma lay wax, man nee la ba demee ci usul diin bu al-Baghdadi page 38 nga ci fekk. Ñaar bi tam mooy téere boobu may wax ci kii ci Yusuf Nabhani, maanaam Kat bi léegi xaaral bind ko, ndax man dafa am baat yoo xam ne doo mënta topp di ko wax ne loolu lu may kii, danaa ko bind léegi. Man suñu borom moom bi noonu maanaam boo yàggee rek, bu yàggee kii maa lay doon, danaa ko bind ci suuf. Kon Ibnu Xudaama li nga ci indi yow lu sax loolu Ibnu Xudaama masala mi dañ cee wuute, te yow ni mu wuuteeg man noonu la wuuteeg yow. Moo tax man la contexte bi nga xam ban contexte boobu daa fekkoon lu nekk jekk ñoom loolu la mës a gëm, maanaam ak wuute gëm ci ahlu sunna, ndax loolu bu fekkee ne képp ku gëm am nu kalaam léegi bi maanaam ci bidaa nga nekk. Kon yow ak ñoom Xasaali yeeg même Abu Hanifa ak Shafii ñëpp da ngeen maanaam génne kon ci ahlu sunna, te nga ci génne. Kon léegi téere boobu xaaral bind ko, ndax mu téere wax maanaam fii kii man lay doon, xaaral bind la ko dégg.
Jërëjëf Nasir, bismillah.
Aywa, yóbbu ma ca kër gu mag. Ok. Waaw, Ben Basir, maanaam Ben Basir, débat bi sax nekkul ci loola, maanaam ndax Ibnu Xudaama am na fu mu wuuteeg yow ak amul, déedéet. Débat bi mooy Achaira yi bokkuñ ci ahlu sunna, am nañu ko wax. Lii de mooy débat bi. Léegi Ibnu Xudaama nag loola nga koy waxal noonu, Ibnu Xudaama maag moom wuute wuñ benn pas-pas, maanaam wuute wuñ benn pas-pas, bal yow la wuuteeg pas-pas. Lu ne wax na ko, lu ne wax na ko sa ngir mii, lu ne wax na ko sa ngir, dem na sax ba xaw a jàll baat sax tuuti al imaam Abul Hasan al Ashari xaw na ko jàll baat, loolu moom d'accord ma ci ak moom. Waaye boole gi mu leen boole ci waa bidaa moom loolu dëgg la, boole gi mu leen boole ci waa bidaa loolu dëgg la. Al imaam Ibnu Qudaama, pour wan la ne ñun ak moom ñoo bokk benn pas-pas, pour wan ne ñun ak ñoom bokk, moom daf pour wan ne ñun ak ñoom bokk, moom dafay saxal zahiru nas da koy saxal, te it bind na ci ay téere. Boo demee ci téere ba mu tuddee Zammu Ta'wil, téere boobu nga xam ne ta'wil la cay ŋàññi, ba mu demee ba mu yàgg dafay wax ne ah, ta'wil bi may wax kat mooy ta'wil boo xam ne dafa wuuteeg zahir bi, mooy yéen li ngeen di bañ, bi maa yuxaalifu zahiraha, loo xam si ni dafa wuuteeg zahir bi, loolu la ñuy tere. Mais ta'wil boo xam si ni wuutewut ak zahir bi, maanaam dina fi bàyyi zahirul maana, loolu kenn terewu ko. Kon moom dafay saxal zahir bi nga xam si moom ngeen xaqiqa tamit da koy saxal. Boo demee ci téere boobu ma la wax sànq, maanaam munazara boobu wax na fa lu ni mel, ba ci taxrimu nazri boobu ngay wax noonu, bind na isbaatul yeddi, isbaatu sifatil yeddi lillah, maanaam di saxalal suñu borom tabaaraka wa taala loxo, di wax wax yu leer naññ, di wax wax yu leer naññ. Kon moom pas-pasam dafa leer, Muwafaquddin Ibn al-Qudaama pas-pasam dafa leer naññ ci ni moom bokkul woon ci yéen, waaye ci ahlu sunna la bokk. Bokk na ci boroom xam-xam yi nga xam ne si ni tamit dañ leen a génnee ci ahlu sunnati wal jamaa. Xam naa falaay kii donte affaire yi jeexagul. Al imaam Ibn Hazm az-Zahiri, sama sëriñ ba, al imaam Ibn Hazm az-Zahiri rahmatullahi taala alayhi, téere bi ma tiim mooy al fisal wan nihal bu al imaam Ibn Hazm rahmatullahi taala alayhi. Fii day nettali waxi ahlu sunnati wal jamaa, mu ne ahlu sunnati wal jamaa daal ñoom dañuy wax mooy alquran du mbindeef, alquran xam-xamu yàlla la, alquran musta teqalikoog suñu borom la, lam yazal maanaam musta dañ, moom daal alquran xayru maxluuqin du mbindeef. Nee na lii la ahlu sunnati wal jamaa wax. Mu ne loolu ahlu sunnati wal jamaa wax nag, wa huwa qawlul imaam Ahmad ibn Hanbal, mooy waxi Ahmad ibn Hanbal wa xayruhu ak keneen it, keneen ku dul Ahmad it loolu la wax. Ñan ñoo wax leneen? Mu ne wa qaalatil ashariyatu, gaa yi ñoom benn Basir ñoo fi dikk di wax leneen naan kalaamullahi taala sifatu zaat, naan waxi borom bi tabaaraka wa taala sifatu zaat la, maanaam nekkul wax waaye melokaanu jëmm la, du mbindeef nag, du mbindeef, te itam du yàlla, wa huwa xayrullahi, du yàlla, dafa wuuteeg yàlla, wa huwa xayru ilmillahi taala. Nee nañ alquran ji jógewul ci xam-xamu yàlla, loolu moom dañ cee wuuteeg alquran saraxatan. Achaira yi nee nañ yàlla amul lu dul benn wax, maanaam yàlla benn wax rek lay wax, maanaam lii ñuy wax nii naan yàlla day wax fii waxaat, déedéet, yàlla benn wax lay wax.
Boo lii nag boo wàccee ba ci suuf, indi na ay aaya yoo xam ne si ni dafay dàq loolu. Yàlla di wane ni moom wax yu bari sax la am, ay waxam sax kenn mënu koo jeexal. Yàlla nee na samay wax yi, borom bi nee na sama wax yi day, bu ngeen jëloon, bu fekkoon dañoo jël garab yi nekk ci kaw suuf yépp def ko mu doon xalima, ñu jël géej yépp luy tolloog juróom-ñaari géej, ñu jël géej yi nekk ci àdduna bi jëlaat dolli ca, ñuy capp ca géej ga di wax, du tax samay wax jeex. Kon Yàlla wax ju bari lay wax. Ñoom Ash'ari nag ñu ne Yàlla benn wax dong la am. Mu ne wax tajja ahlu sunnati, ahlu sunna bi ñuy radd Ash'ari yi, ñu daal di layoo ci ay xujja. Xujja yooyu nag moom lay indi ci suuf, loolu soxlawuma ko moo tax. Fii kon al imam Ibn Hazm rahmatullahi taala alayhi moom itam génnee na Ash'ari yi ci ahlu sunnati wal jamaa. Kon limal sa baaraam, tey indil naa la ñeent. Indil naa la si Abdul Xaadir Jilani ci al-Ghuniya, Ben Basir jéem koo dàq te indiw fi dara lu leer. Indil naa la Ibnu Abdul Barr ca téeréem boobu di fadlul ilmi wala bayaanu fadlil ilmi. Jóge naa fa, ñëw naa indil la ku ñuy wax al imam Ibnu Qudaama, moom itam mu génnee. Mujjee naa nag ci Ibn Hazm az-Zahiri.
Mohamed Ba, yaa ngi fi am.
Nasir, dafa mel ni sa 9 secondes yi da nga ko kii. Waaw, léegi waaw, Ben Bachir mu ngi ñëw ci dem wax après bu paree moom bu ñëwaatee, yow soo ñëwaatee foog naa mën nañ dugg ci laaj ak tontu incha allahu rabbi pour débat bi organiser tuuti, parce que xaarjël mawdu moom def ngeen ko bu yàgg yéen ñaar. Bismillah Ben Bachir.
Waaw, man de xam nga maa doon posé question, man maa doon posé question. Man moom bu ñu ma tontu li may laaj man amuñ jafe, waaye comme dañu maa tontu dama dugal ci ay garab ak ay poudre mbote yooyu daanaka moo tax fa ma dara léegi. Man dama ci am mbetteel, ndax mbetteel ma ci am mooy nit boo waxee ci penc ba ñëpp xam ni li nga wax ci penc mi, loolu boo dikkee da nga ko war a wax ba mu leer ci noppi nit ñi. Ñetti borom xam bi nga tuddoon moom dëgg fa Yàlla doon yaa ngi dugg ci Ibnu Xudaama, waaye li nga koy saxal ak li nga wax dara ci bokkut, ndax dal nga ci zamu ta'wil nag nga ne dafa wax Ash'ari yi nangam sangam wax ba àggal. Ibnu Xudaama ci zamu ta'wil gi nga dellu woon yow ci boppam treize page 13 dafa wax ne noonu bu ñu waxee ne Yàlla dafa am ay loxo wala day dégg wala day gis, fa innama huwa ithbaatu sifatin athbataha Allahu taala li
Ben Bachir, déggtuñ la de. Bu fekkee yaa ngi wax, bu fekkee yaa ngi wax déggtuñ la.
Salaamaaleykum, yaa ngi dégg wala?
Waaw, ñu ngi lay dégg léegi. Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ah waa kay, maa ngi tudd léegi. Waaw, suñu borom bu waxee ne dafa am ay loxo wala ñu saxal ko beneen sifa ci sifaat yi, dañ ko saxalal ngir ne suñu borom moo ko wax, waaye jàpp yuñ ko ay cër comme yow na ko jàppee yow. Ba tey mu wax ni salaf ci boppam, loolu ci page 12 la ko wax, salaf ci boppam melelu ne Yàlla la ay cër, wala muy fassiru bal amanu bima fi kitaabi wa sunna summa sakatu, dañoo gëm Yàlla wax Alxuraan karim daal di noppi. Boo demee sax ci page 36 dafa ne xawluhum amanna bihi kullun min indi rabbina kalaamun shu'ur bi tafwid, wax ne gëm naa li Yàlla wax day wane ne yow danga koo tafwid. Kon Ibnu Xudaama man la àndal yow, ant yow da nga gëm ne baat bi dañ ko war di firi, te Ibnu Xudaama moom loolu lay dàq. Même boo dellu woon ci téeram boobu mu tuddee Tahrimu Nazar, yaakaar naa wax naa la ko léegi mu jumut, di ko jéem a firi sax dafa bokkul ci jëfi ahlu sunna wal jamaa. Kon leer, kon fii moom man kon Ibnu Xudaama kon man li leer ci man.
Te leer ci yow mooy andu yëpp pas te yow boo ko weddee, ndax gëm nga ne tafwid maanaam am nam déet? Kon buñ jàngatee li nga jot a wax, Ash'ari yi moo ci des, moo nga indeegut, waaye Ibnu Xudaama moom amugoo foog mën a layal, ndax Ibnu Xudaama li nga indi ci moom mooy lu aju ci ilmul kalaam, te lu aju ci ilmul kalaam ñaar bi tam mooy li nga wax ci alxuraan ji, loolu tamit maanaam du dëgg. Li tax ngay profité naan dama koo def nii ngir, waaye du débat, xam nga du dëgg. Ñu Ash'ari yi li nga wax yow bokkut ak li gaa yi wax. Lii nag moo laa doon bañ, moo tax moo xam ba ne ko nañ ko def tënk ko ci li ñuy waxtaane, ndax buñ ko deful rek da nga dugg ci yeneen yoo xam ne kii man lay doon. Ibnu Xudaama li nga jot wax lépp ci moom ci wàllu aju ci wàllu ilmul kalaam la, te ilmul kalaam moom ak wuute la ci biir ahlu sunna wal jamaa. Toxal naa la fi léegi ay masala yu bari yoo xam ne salaf dañ cee wuute, bii ci la bokk. Te bu fekkee ne da nga bu fekkee ne yow da nga wax ne képp ku wax ne alxuraan maxluuq wala mel noonu, baat bi ci boppam, wala koo xam ne daa gëm ilmul kalaam, kon boobaa yow di nga dugal Abu Hanifa, di nga dugal Shafii, di nga dugal ñeneen ñu bari ci ahlu sunna wal jamaa. Loolu man yaakaar naa bi may tam wax naa la, bi may tam wax naa la rek contexte bi nga xam ne ci lay waxee ban contexte la. Waaye ma dugg ñaar ba itam mooy li ma la wax ci Alxuraan, loolu mooy li wér te mooy li am itam. Boo convaincre nag mën na laa bañ a convaincre, ndax yow moom nga moo mu doon dëgg, moom du doon sa arrangement fi mu toll nii. Waaye li ma la wax fii moo jëm, ndax ñi ko wax ay borom xam-xam lañ te ay fexaal lañ, te kenn mënu leen a tuumaal itam. Li ma sàkku ci yow nag ba day indi googu. Kon bu fekkee ne fii wax ji yëpp, bu fekkee wax ji yëpp ñaari ñu jot a indi ma ñoom engagé mooy Ibnu li nga wax ci Alxuraan, Alxuraan moom ne war na la wérut, indi naa ay tegtal donte bëggu ko dégg nag. Ñaar bi itam mooy bu fekkee ne li nga waxaat ci Ibnu Xudaama, Ibnu Xudaama bu dee am na kalaam moom loolu li ci wat, te loolu mooy moom dong sax am na ci ñeneen ñoo xam ne ñu ngi salaf te nanguñu woon ilmul kalaam, maanaam mën nañ ko bañ a nangu. Ñaar itam mooy ilmul kalaam ci boppam du caagi ne maanaam ilmul kalaam jëpp lañ ŋàññi de, déedéet. Loolu ba demoon ci adabu shar'iyya bi Ibnu Muflih leeral na la ilmul kalaam bi nga xam ne day jóge ci aql ak ci maam jay jóge ci texte ba noppi sukkandiku ci xel, boobu kenn bañu ko, boobu kenn bañu ko. Bi ñu bañ mooy bi nga xam ne xel mu kese dong ci nga dem. Kon yow ba tey indi ko fi dara, moom maa ngi lay xaar ci Ash'ari ba nga dugg ci question yi, ci laaj ak tontu, dikkal ci lii nga wax ba noppi. Ñaar nag ay ñoom ci nuxaas ma yooyu moom man amul loolu moom.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Léegi Nasir, bii mooy sa kàddu gu mujj. Soo ñëwee benn Bachir ñëwaat, après ñu ñëw ci laaj ak tontu, ndax mbokk yi dañu war a yëg commentaire, incha allahu rabbi. Jëlal sa 5 minutes, Nasir.
Waaw, débat bi moom ku ko gis di nga xam ni sëñ benn dëgg la, jàmbaar la nag, waaye xam naa daa indiwul ay bagages. Léegi Ibnu Xudaama mi mu bëgg a jàpp do naan Ibnu Xudaama wax na fii lii, wax na fii lii, wax na fii lii. Benn loolu du woon débat bi. Débat bi du woon Ibnu Xudaama ndax wax na feele, ndax wax na ca téere mbeele. Beneen bi mooy Ibnu Xudaama ci boppam. Yow bu ma la toppee ci Ibnu Xudaama, boo moytuwul musiba dal la. Ibnu Xudaama, loolu nga wax noonu daan ni bu borom bi tabaaraka wa taala waxee yàlla, bu waxee ni am na loxo, dañ koy saxal. Ñun ñi tamit loolu lañ wax di yàlla bu waxee am na loxo, dañ koy saxal. Waaye Ibnu Xudaama dafa ni zahir ba lañuy, zahir ba ci boppam moom lañ koy déggee. Maanaam bul jël benn wax bàyyi beneen wax. Ibnu Xudaama xanaa xamoo ni dem na bay wax naan ba wax achaira yi, maanaam ni ñoom amuñu yàlla. Loolu ba léegi mi ngi ci munazara, dafay wax ne ñoom day boo leen xoolee amuñu yàlla, seen yàlla li ñu bëgg a wax mooy ci kaw yàlla nekku fa. Waaye itam li ñu bëgg a wax mooy alquran nekkul ci suuf. Li ñu bëgg a wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkatul yonent. Loolu nag benn bu ne am na lu tax mu wax ko. Bu dee li ñu wax ni yàlla nekkul, loolu moom leer na. Bu ñu waxee alquran nekkul, loolu tamit leer na. Beneen bi moom gis naa ku mel ne Ibn Hazm mu daal di nettali, doonte yooyu nag moom mën naa bañ a wér, mu daal di nettali ku mel ne Baqilaane yooyu wax leen ñoom dañ daan wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkatul yonent. Mais yooyu du mawduu bi, yooyu du mawduu bi. Kon Ibnu Xudaama yow waroo cee jàpp, maanaam Ibnu Xudaama yow sab noonu la war a nekk. Man yow da ngay fekk koo xam si ni yow Ibnu Xudaama sab noonu la waroon nekk, parce que lu ne yekk na ko sab sëriñ, lu ne yekk na la ko, yow nga ñëw naan Ibnu Xudaama man la àndal. Nu mu àndeek yow te jàpp la yow sa ngir mi, lu ne mu wax ko ci. Ibnu Xudaama foofu lay waxee ni yéen Firawna moo leen tane, ndax Firawna kat ba muy wax moom, maanaam ba muy dàq yàlla nekkul ci kaw foofu, dafa zann dong la azunnuhu kaadiba, maanaam foog naa ne lii de Du dëgg. Foog naa ni Moussa waxul dëgg, mooy ba ko Moussa waxee Yàllaa ngi ci kaw, wala boog na ko boroom xam-xam yi déggee bokk. Ibnu Xudaama foofu mu daal di tegtaloo daan ni kon ñoom day ya Firawna sax moo leen tane, parce que Firawna moom dafa ni man day damaa foog ni, dafa ni man day damaa foog ni wa inni la azunnuhu ka, damaa foog ni Moussa waxul dëgg. Mu ne nag Achaira yi ñoom dañoo ñëw daan ni Moussa waxul dëgg. Yow ku la wax lii nga ñëw taxaw fii naan ma Ibnu Xudaama man la àndal, da ngaa xamul kuy Ibnu Xudaama rek, wala da nga koo desee yëral, maanaam da nga koo yëral li nga xam si ne arrangé na la, bàyyi yi nga xam si ne arrangé wul. Loolu tax ngay wax nii. Waaye boo xamoon li la Ibnu Xudaama wax moom du doon sab soppe, waaye sab noonu lay doon, sab noonu lay doon. Kon Ibnu Xudaama du jàppandikukaay. Alxuniya gii nag teg ko ci suuf naan ma Nabahaani moo wax ci téereem sàngam, loolu jëleewu ko fi. Maanaam loolu moom daa xutub téere moom daa dàqu ko rek naan ma diw sàngam moo ni, diw sàngam moo ni, diw sàngam moo ni. Loolu mooy lan? Kon defe naa ni débat bi defe naa ni leer na naa ñi. Kon man saxal naa li ma bëggoon a saxal. Li ma bëggoon a saxal mooy woroom xam-xam yu mag yi, mënoon naa indiwaat ñeneen nag, waaye xaw na guddi tuuti. Boroom xam-xam yi ci boppam dañoo radd ñi nga xam si ni ñoom ñooy Ash'ari yi, ñu njëkk ña ak ñu mujj ña. Maanaam boroom xam-xam yu njëkk, bu dee boroom xam-xam yu njëkk, indil naa la Imaam Malik, dafa radd mutakallimuuna ya nga xam si ni moom la bokkaloon jamono. Ci boppam dafa wax ni ñii kenn warul jël ci ñoom seede. Alxuniya googu boo ca demee, am na foo xam ne si ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ma ngay wax ni kenn waru leen a may soxna. Fi mu ne yow boo fekkee woon jamono Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, boo demee ñaan ko soxna, boo watuwul du la may. Kenn waru leen a may soxna, kenn warut a nangu seen seede, kenn warut a def ak ñoom dara, dañ leen a war a yar. Maanaam yetu yar lañu war a teg ci seen kaw. Kon xuniya googu moom dàqoo ko nii nga ko dàqee dafa yomb trop, maanaam dafa oyof. Nii nga ko dàqee dafa yomb. Diw sangam nee na fii téere bi, te yow waxooñu lu diw wax, dangaa ñëw rek daal ni diw sangam tudd na ko, nan nu ko diw waxee, yan argument la indi, lan la teg ci taabul ji. Kon benn Basir, bu beneen yoonatee sooy débat yi, débat bi na nga ko waajal bu baax a baax, bu ko defee soo ñëwee mën a indi ay argument yoo xam si ay argument yu dëgër la. Gis naa nag waxi Ibn Hazm ji moom delloo si, même waxi Ibn Abdul Bari ji tamit dangaa taxaw naan am nañu ko radd ak am nañu ko nangam. Kon beneen yoon daal li ma lay ñaax, lii moom ab conseil la rek. Beneen yoon bu fekkee yaa ngi débat, nga indaale ay bagages yoo xam ne bagages yu dëgër la, yoo xam ne si ni boo ñëwee di nga ko mën a indi tegal ko nit ñi, nit ñi xam ne lii ngay wax nii la, fii la tege. Waaye ñëw rek di wax nii rek di dem dafa yomb trop.
Jërëjëf Nasiru Sunna. Bismillah, benn Bachir mu ngi jël sa kàddu gu mujj, après ñu def laaj ak tontu.
Waaw, xam naa loolu beneen doo wax naan borom glacé borom dërëm réer wax jooju moom tey danaa ko dekk la daal, ndax mu kallaf moom bu taxaw ci pinc wax dara ñëpp ni gongo, war naa tekk fitam ba la mu wax mu fexe koo dëggal. Man alxuni li ma la jox doo ko dindi, ndax jox naa la ay référence ci même say sëriñ sax ci boppam loolu daan ci ñoom. Loolu nag gis naa ne ba ma ko waxee ba tey moom nanguwoo cee yey benn baat ba nga wax ci dara, dangaa ñëw jàll waxoo ci dara, danga naa ma rek waxoo fi dara, waaye doo nangu dikk ci li ma wax man. La ci topp mooy itam Ibnu Xudaama donte day tazahur nag, donte day tazahur, waaye yow ci sa bopp da nga wuuteeg moom ci lu bari. Te it bi ma la tuddalee li ma la wax it ni la tafilu maanaa yow moom da koy def te yow maanaam doo ko def yow, loolu it dikkoo ci lay topp ma. Kon ci Ibnu Xudaama léegi, kon léegi Rawdatu Nazir boo ci demee moom dafa wax ne maanaam sifaat ci boppam da ko boole ak mutashabihaat ci la ko boole, dañ ko war a gëm te delloo maanaam suñu borom. Ama sax foo xam ne dafa wax ne kenn wërta xeeñcu maanaam kenn waru ko topp sax di jéem a xam lan la suñu borom jublu, te yow fi na nga firi maanaam yow. Ñaar bi itam mooy boo demoon ci Arda al Bakri ba Ibn Taymiyya, indi na fa ne Ahmad ci boppam sax def na ak tawil, te yow loolu nga doon bañ. Boo demee ci al-i'tiqaad bi mu def, dafa ne wa ma ashkala min dhaalika wajaba ithbaatuhu lafzan wa tarku ta'arudi li ma'naahu wa nardu ilmahu ila xaa'ilihi. Page 2. Lépp lu lënt ci sifaat dañ ko war a saxal, baat bi lañuy saxal rek, delloo maanaam suñu borom. Te yow loolu maanaam xaajoo ko gëm, yow li nga gëm mooy dañ ko war a firi.
Wax na fa ne wa ma ashbaha min hadhihi al ahadith nu'minu biha wa nusaddiqu biha bila kayf wala maana. Page 3. Dañ ko war a gëm te duñu saxal maanaam, duñu saxal, duñu jéem a firi maanaam, duñu jéem a firi itam kayf. Loolu wut naa yow sam ngir wala tax léegi lii yëpp léegi léegi yow topp ma ci Ibnu Xudaama. Ibnu Xudaama li nga xam ne moom la wuutee ak man, loolu mënu ma génne ci ahlu sunna, te sax bu moo ci génnee ba ñu ci génne dana bëri. Dama loolu ak wuute la. Man dama laa indil man la tax ñu tàmbali Mouhamed Ba, xam naa moo la ko wax wala boog xëy na dégg nga ko ci man wala boog dama ni la ahlu sunna ci boppam gis Yàlla dañ cee wute. Loolu Fathul Bari bi mu xagee Asqalaani leeral na ko lu bëree bëri. Balaase ci boppam dañ cee wuute bari man ci Albaxrul Muhit tawil ak tafwid gi ngay waxtaane naa Ibnu Xudaama ne dañuy tafee zahir bi nangam nangam. Boo demoon ci maanaam ci Ibnu Jawzi leeral na ne loolu ci nañ cee wute sax kan moo gën ci saxaaba yi lañ cee wute. Ba demoon ci Ali Saab bu Ibnu Abdul Barr ba ci Alxuraan maxluux la am xeyru maxluux dañ cee wute. Kon wute goo xam ne ci ahlu sunna la am, biir ahlu sunna la am, loolu taxul may wax. Tey bi muy tàmbalee laa la ko leeral. Kon yow li nga jot a indi, kon yow li bu ma seetee li nga dangaa dem ba lottu, moo tax fii ne nga dem ci Ibnu Hazm ak loolu man duma topp, parce que ma toppee li ma bëgg saxal lu sax man li ma bëgg saxal rek mooy nga nangu ñëpp ci kanam nit ñi ñu nga xam ne li nga waxoon ni Ibnu Xudaama moo ko wax, loolu saxut. Ma Ibnu Xudaama masala yam wuutee ñun, ndax moom ci xanaa bi lay bokk, ñu bokk ca Ash'ari, masala yam wuutee ñun, masala yooyu maanaam ci loolu lay wax. Te loolu itam nee naa la Abu Hanifa kon noo koy def, Shafi'i noo koy def, Ghazali noo koy def, même Ibnu Hajar sax yow fi da nga wuuteeg moom ci loolu. Te moom donc ñu bëri mën naa ci tudd ñu bëri. Kon Ibnu Xudaama saa bu ma génnee ci sunna man xamal ne kon génn nañu bëri ci sunna. Te Ash'ari yi jamono gi ñooñu ëpp ci àdduna bi. Kon daanaka àdduna bi kon fi ne kon moom bu ñu toppee yow ci li nga wax, àdduna bi kon fi ne julli ñu kon maam tuuti lañ fi. Maanaam lii donc mënta layal, da nga maanaam amoo lu ko mën a tegtale. Léegi nag ba maa yow xam nga nu may def, tuub laay def, dellu ko Yàlla ba noppi jàng ay fatiha yu bari ak ay xul huwallahu, jàngal ko Ibnu Xudaama, jàngal ko Ash'ari, jàngal ko si wax maanaam Seydou Xar Jëlaani, ndax da nga leen a tuumaal li ngeen wax ba léegi mënoo ko firndeel, maanaam ay masala yu mu léegi nag daa bëri lu ma laaj te ba tey dikk goo ci, tontu goo ci loolu. Moom xam naa damay bàyyi ba Mouhamed Ba jox ñu laaj, maanaam ma laaj tontu. Waaw, jërëjëf. Léegi bi may naa la ko dégg.
Ngeen jëf, Yàlla na Yàlla sàmm leen te yokk xam-xam bi te barkel, may leen itam alal ju bëree bëri, may leen ay soxna itam, ndax foog naa yéen ay kii ngeen. Léegi kon dañu def 7 minutes. Ben Bachir, bépp laaj boo bëgg a laaj Nasir ci sa 7 minutes yooyu nga koy laaj. Ginnaaw buñ paree loolu, Nasir ñu jox ko itam 7 minutes, lépp lu mu bëgg a laaj Ben Bachir mu laaj ko ci 7 minutes yooyu. Suñu paree, ku nekk amaat 5 minute pour tënk li mu bëgg a tënk, ñu may mbokk yi boroom xam-xam yi yéeg commenté, incha Allahu rabbi. Léegi Nasir, boo amee question yoo bëgg a laaj Ben Bachir, am nga 7 minutes pour laaj ko ko, incha Allahu rabbi, wala 8 minutes. Mouhamed, yaay xool temps bi rek. Mouhamed, xoolal temps boo leen jox pour question réponse, 10 wala 7 wala 8, incha Allahu rabbi. Defaral Nasir temps wam mu am question yi muy posé bu dee am na ko. Mouhamed. Pour say questions, incha Allahu rabbi.
Ba bëriwul, man samay question.
Defal naa ko huit.
20 minutes bëri na de.
Defal ko kon 10 minutes wala 5, 7, defal 7 minutes, 7 minutes.
7, 7.
Defal 7 minutes.
Baax na, waaw.
7 minutes, waaw.
7 rek baax na. Ok, man moom débat sama question du ci bëri, parce que li ma war a leeral yëpp dama koy leeral ci biir débat bi, moo tax ay question yi moom daanaka du ci bëri. Léegi question bi may njëkk a laaj Ben Basir mooy ndax ci boroom xam-xam yi ndax askane nañu al imam Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani téere boobu di al Ghuniya, ndax gis naa Zahabi mu askanelee ko ak ñeneen ñu bari. Léegi ndax am na ñu ko ci askanele, maanaam ndax askanele nañ ko téere bi, aslu téere bi rek laa soxla.
Léegi da nga laaj li nga soxla wala nga laaj maanaam?
Damay laaj par benn.
Dañuy laaj par benn rek.
Waaw, léegi bu dee askan gi am nañu ko askan ni maa dañ koy boole ci ay téereem. Léegi nag ab téere ci boppam, borom xam-xam fekkee daf bind.
Loolu mooy premier.
Xaar, xaar, xaar.
Teel noonu, Ben Bachir, xaaral, Ben Bachir, xaaral, comme ci temps lañ nekk, da ngay laaj lim la laaj, da ngay tontu lim la laaj rek.
Waaw.
Commenté.
Loolu rek moo nekkoon question bi. Kon boroom xam-xam yi ñoo askanale téere bi Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Waaw kay, ñaareel bi mooy da nga wax ni an Nabahaani nga tudd. Nabahaani ci ban téereem la waxee ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani bindut kii? Ñëwal.
Maanaam ci fon ishtibah fi istixaalatil jahdi ala Allah, page 38. Xam naa fukki, waaye xaaral ma bindal la ko nii ci suuf ba mu gën a leer ci yow. Raf'ul ishtibah.
Mën nañu
Xaar, xaar, xaar. Raf'ul ishtibah fi istixaalatil jahdi ala Allah, page 38 bu Yusuf Nabhani. D'accord, léegi loolu.
D'accord, léegi Yusuf Nabhani. Léegi Zahabi, al imaamu Zahabi, dama ko romb mu askanale téere bi Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, indi nas yi nga xame si ni, maanaam nas yi nga xame si ni moom laa indi ci boppam, mu indi ko askanale ko Cheikh Abdul Xaadir Jilaani. Léegi ndax waxi Nabhani day dàq waxi Zahabi wala?
Déedéet, maanaam Yusuf Nabhani mën naa xam loo xam ne Zahabi xamu ko, ndax li koy dëggal mooy moom dem na ci Aqiidatul Xawaas bu Ibnu Arabi, mu gis fa texte yoo xam ne nii ci Alxuraan lañ ko toxale te wuute na ak loolu yi. Ñaara ba itam mooy même Zahabi fekkee dafa indi loolu, maanaam téere borom xam-xam ñu dugal ci lu ci bokkut, keneen mën na cee toxale comme yow ni nga def rek, comme yow ni nga def nii nga xam ne da nga cee toxale indi.
Ben Bachir, laaj bi dafay dàq waxu Nabhani ndax.
D'accord, kon léegi Zahabi boroom xam-xam bu mag boobu, mu areex boobu, moom moo bokk na, du Zahabi kese de, bokk na ci ñi nga xam si ne askan leen téere boobu. Benn Nabhani yi jógee fële daan ne téere bi Cheikh Abdou Khadir Jilani dañ cee dugal nangam nangam, te téere bi ñëpp xam nañ téere Cheikh Abdou Khadir Jilani la. Voilà, léegi sama beneen question mooy al imam Ibnu Qudama, ndax leer na la ci biir débat bi, maanaam texte yi ma jot a indi ci biir débat bi ak yi ma indiwul, ndax dafa ŋàññi, dafa génnee ci texte yi laa, ndax da cee génnee achaira ci ahlu sunna wala génneewu leen ci?
Waaw, maanaam li nga xam ne wuute ak wuute la ci ahlu sunna de, moom ci Xanaabila yi la bokk.
Non, waxuma wuute de, waxuma wuute de. Wuute du tax nga ne di waa bidaa la, déedéet. Moom dafa ni achaira yi ci ahlul bidaa la leen dugal, loolu mooy génn nañ ci ahlu sunna. Dama laaj ndax Ibnu Qudaama la, waxuma keneen de, Ibnu Qudaama ndax dafa génnee achaira yi ci ahlu sunna wala génneewu leen ci?
Déedéet, génn nañ ci ahlu sunna.
Ah, léegi wax jim leen wax nii waa ahlul bidaa ngeen, loolu génneewu leen ci ahlu sunna?
Waaw, mën leen cee génne, ndax li ko war a mooy ak wuute la ci biir ahlu sunna, loolu mën leen a génn ci ahlu sunna.
Non, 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 moom daf ni leen yéen ci waa bidaa ngeen bokk. Léegi nit mën naa bokk ci waa bidaa, bokk ci waa sunna.
D'accord, léegi Abu Hanifa mi nga xam ne ci mutakallimin la bokk, bu waa léegi foo ko dugal?
Waxu non, texte bi du kii bi, du Abu Hanifa de, Ibnu Qudaama laa wax. Ibnu Qudaama.
Xam nga déedéet, li nga ma tontu waat lan la laajal.
Waaw, d'accord, léegi boobu tontu nga. Léegi Abu Hanifa nga ne dafa bokk ci mutakallimuna yi. Abu Hanifa, léegi loolu fan lañ koy fekk? Ci téere Abu Hanifa wala ci ndongoom yi?
Al fiqhul akbar ci boppam, al fiqhul akbar ci boppam, maanaam tur la ci turi ilmul kalaam. Abu Hanifa ñu ko tarjamal ñëpp, demal ci Siyar A'lam Nubala bu Zahabi, wan day wane ni moom arsana ilmul kalaam, dellu ci Zahabi.
Non, fiqhul akbar, fiqhul akbar.
Ba noppi, waaw, xaaral, ba noppi itam al Baghdadi ci usulu diin askan la ne ci njëkk a nekk mutakallim ci fuqaha yi mooy Shafii ak Abu Hanifa.
Waaw, d'accord, léegi al Baghdadi moom ci boppam mutakallim la, maanaam mutakallim mu ne yi matuñu seede fii. Dama ne ci ndongo
Déedéet, loolu dëgg dara, ndax wax ji wér na la ñu xoolam déet ki.
Non, déglul, dama ni la ci ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy ndongay Abu Hanifa, ay ndongo yu ñu xam la am.
Kan ci ñoom ci ndongo yooyu moo mës a wax ni Abu Xanifa mii kat ci mutakallimuna yi la bokk? Kan?
Nit dañ koy tarjamaal, da ngay dellu ci tarjamaal nga xool, dellu ci Siyar A'laam Nubala ba Zahabi yii.
Waa Zahabi ci Siyar, waa d'accord, dégg Zahabi ci Siyaru A'laami Nubala nga ne dafa wax lan? Lan la fa wax?
Dafa jàng ilmul kalaam, maanaam moom mumaarasa na ilmul kalaam, te du moom dong sax. Même boo demoon
Mumaarasa na ak ahlu, non, mumaarasa na ak ilmul kalaam bokkut ak moom ci ahlul kalaam la bokk, ñaari bokkut de. Ibnu Taymiya sax moom mumaarasa na ak ahlul kalaam.
Léegi xam nga ni suñ ko defee, maanaam sa temps bi dana jeex, te bu baax da nga bëgg a.
D'accord, kon foofu kon d'accord, léegi boobu jeex na, boobu jeex na, sama temps mu jeex léegi. Kon waaw, kii sama temps mu jeex léegi. Kon boobu amoo ci dalil parce que mumaarasa na ak moom ci ahlul kalaam la bokkoon, ñaari bokkut. Léegi Shafii, damaa dégg tamit Shafii nga tudd ko. Léegi Shafii moom gis naa fu mu ŋàññee ahlul kalaam. Boo demee ci zammul kalaam bu Alharawi, indi na fa sanat wane ni Shafii dafa ŋàññi ahlul kalaam. Léegi Shafii moom, kan ci ndongay Shafii yi, ci ban téeréeb Shafii la ñuy dellu ba fekk fa wala boog sanat boo xam ne jokk na ba ca Shafii ba fekk fa muy wax ci wàllu ilmul kalaam di ko dëgëral?
D'accord, Shafii borom usulu diin bu Baxdaadi askan na ko ñaari téere yoo xam ne ci ilmul kalaam sukkandiku bind ko. Ñaareel ba itam mooy ŋàññi gi mu ŋàññi kalam ak keneen ku dul moom. Ba dama alabu shar'i bu Ibn Muflih dafa am ilmul kalaam boo xam ne kenn ŋàññiwu ko. Shafii bu ŋàññee, maa al kalaam mazmum boobu lay ŋàññi. Xam naa loolu moom xamu ko.
Macha Allah. Léegi Ben Bachir, am nga ñaari possibilité. Mooy nga bàyyi Nasir 5 minutes yi mu conclure, mu tënk li mu bëggoon wax ak li mu bëgg a tabax ci laaj yi. Après yow nga ñëw sa 7 minutes sa question ak 5 minutes yi nga bëgg a tëjee. Wala yow da ngay laajte ba pare, su ngeen paree ku nekk jël 5 minutes tëj li mu bëgg a wax. Ban nga ciy taam, ban ngeen ciy taamu yéen?
Bu ko neexee mën na tëj, ba defee man ma ñëw rek.
Nasir, kon mun nga jël sa 5 minutes nga tënk li nga bëggoon tabax ci laaj ak message bi nga bëgg a jàllale, incha Allah.
Waaw, léegi maanaam boo gisee laaj yi ñu laaj Ben Basir te mënu koo tontu, day wane ni Ben Basir dafa lott. Ndax bi ma ko laajee ni ko téere bi nga xam ne si nii moom la waroom xam-xam yi nga xam ne ñëpp xamee nañ ko Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, moom mu jël benn waay fee Nabahaani ne Nabahaani moo ko dàq, kon dàqu na. Te Nabahaani di ab sufiyanke, bu gisee lu ko arrangé wut mën naa wax ni lii arrangé wu ma, kon diw bindu ko. Boroom xam-xam yi ku mel ne alimaamu Zahabi, maa la koy wax sànq, day indi nas yooyu ma doon indi ci boppam, da ciy indi di ci istidlaal ba pare askanale ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Kon téere boobu day sax di des di nekk Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Beneen bi moo di ne dafa wax ni Abu Xanifa maanaam ci ahlul kalaam la bokk. Loolu mooy li mu njëkkoon wax ci biir débat bi. Bi ma ko sa ñëxalee mu ne noo dañ ni mumaarasa na, te mumaarasa bi sax ci boppam dañ cee war a am sanad bu jokk ba ci Abu Xanifa. Wax ni nag fiqul akbar, loolu mooy wane ni ilm, déedéet, fiqul akbar nan la wane ni loolu ilmul kalaam la? Fiqul akbar mooy aqida rek, mooy lu jëm ci wàllu pas-pas, loolu la ñuy wax, maanaam loolu la ñuy tuddee fiq bu mag bi. Bu dee ci furu yi moom la ñuy tuddee fiq bu ndaw bi. Kon foofu tamit amoo fa benn dalil, ndax indiwoo benn sanad boo xam ne si ni moo jokk ci Abu Xanifa wala boog ndongo mi Abu Xanifa, ndongo mi ñu xam lañ, ndongo yi Abu Xanifa yi, kenn ku wax loolu, kenn ku wax loolu. Te Abu Xanifa am nañ foo xam ne si ni it ŋàññi na li nga xam ne si ni moom ci boppam ŋàññi na li nga xam ne si moom mooy ilmul kalaam, naan ilmul kalaam bu baax beeg bu kii. Loolu Ibn Abdul Barr moom nee na ilmul kalaam benn ci baaxul. Loolu innaal ko ci biir débat bi, amul benn ilmul kalaam bu baax. Maadaama tudd na ilmul kalaam rek, loolu moom xam-xam bu ñu ŋàññi la. Beneen bi mooy li mu woote woo itam ci Shafii, loolu tamit mu naan la al Baghdadi. Baghdadi ci boppam maanaam mutakallimuna yi ñoom ci boppam dañuy wax ci seeni téere, boo ci delloo dañuy wax loo xam si ni ngir jàppale seenum ngir, ku nekk mën nañ la caa dugal. Maanaam ku ñu gis rek mën naa fexe ba dugal la ci seenum ngir, daane diw ci ñun lañ nekkoon, te duñu indi benn dalil, duñu indi benn sanad bu jokk. Boroom xam-xam yi dañoo mës a ŋàññi. Moo tax boo leen demee ci zammul kalaam bu Alharawi, indi na ca lu bare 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 loo xame si ni boroom xam-xam yi daanaka mën nga ni dañoo dëppoo ci ŋàññi li nga xam si ni moom mooy ilmul kalaam. Boo waxee nag mu naan la al mazmum la ñuy ŋàññi ak yooyu, kan moo ko wax? Kan moo ko wax? Xanaa mutakallimu ne ñoom ñoo koy waxal seen bopp naan waa daa am bu ñu ŋàññi ak daa am bu ñu ŋàññi wut, yépp la ñu ŋàññi.
Maadaama tudd na ilmul kalaam rek dañ koy ŋàññi. Li baax mooy topp asar ak topp xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu defe naa ni leer na. Kon li ñu bëggoon a li waraloon jotaay bi rek mooy dañoo bëggoon a leeral ni gaa yi nga xam ne ni ñoom ñooy Ash'ari yi, nga xam ñoom dañuy woote woon ni ñoom ñooy ahlu sunna, ñoom ci boppam ndekete bokkuñu ci. Te ay kuy ci borom xam-xam yi, lii ma indi lu tuuti la, mënoon naa indi Zahabi, mënoon naa indi keneen, maanaam ay kuy ci borom xam-xam yi ñoo leen génnee ci ahlu sunnati wal jamaa. Tey damaa indi ñenn ñi dong. Loolu moo waraloon jotaay bi. Ben Basir nag mënul indi loo xam si ni dana dindi lii nga xam si ni moom laa fi teg. Kon benn kii ba Muhammad, loolu laa doon kii rek. Ko defee mën nga koo jox temps mu laaj ay question.
Sunna góor gi may na ma ñetti fleur, nee na naa la foral, kon yow laa foral. Ben Bachir, bismillah, am nga 7 minutes pour poser say question. Nasir, question yi nag da ngay tënk kii bi, waaw wala déet, bu mu nee am mooy gën. Bismillah Ben Bachir, 7 minutes.
D'accord, léegi li ma njëkk laaj mooy ndax bépp téere borom xam yoo xam ne diw moo ko bind, téere boobu noonu kenn mën caa dugal loo xam ne bokk ca?
Ankay, loolu kay mën naa am.
Ok, baax na, d'accord, jërëjëf. Kon àll ko nekkoon mën nañ ca donte Zahabi nee na moo ko bind wala kenn askan la ko itam, loolu mën na ca am, d'accord. Léegi kan moo wax ne Abu Xanifa bokkul ci maanaam ci mutakallimuun? Loolu ndax am nga texte bu kenn ko wax?
Non, loolu kay yow la, yow maanaam yow yaa fi woote woo loolu. Man tudduma fi Abu Xanifa, yow yaa fi tudd Abu Xanifa.
Waxuma loolu, ndax gis nga ko ku ko wax ne bokku ci laa wax kay, ndax gis nga ko rek am déet? Boo gis nan gisuma ko rek.
Ku wax ni bokku ci? Musumaa gis ku ko ci boole.
Maanaam ku wax
Léegi musumaa gis ku ko ci boole, musumaa gis ku ko ci boole.
Waaw, léegi nag man ku ko ci boole mën na ko gis léegi. Yow léegi ndax gis nga yow ku koo xam ne dana bokk ci, donte sax kooku ci maanaam daa bokk ci ñi nga xam ne maanaam kii nga am kalaam, waaw, ndax gis nga ko?
Dégguma question bi de.
Ma ni man gis naa ko ci boole, donte yow ne nga kooku ci waa ilmul kalaam la bokk. Yow ndax gis nga koo xam ne nee na bokk ci ak donte kooka bokk ci waa ilmul kalaam, ndax gis nga ko déet?
Waaw, man gisuma ko ci boole.
Waaw, d'accord, jërëjëf. Léegi ndax ilmul kalaam yi nga xam ne wala maanaam ci Alxuraan maxluux am xayru maxluux bi nga xam ne nee nga Ibnu Xudaama tabjan na ci Ash'ari, ndax loolu ak wuutale woon ci salaf, waaw wala déet?
Loolu non, loolu amul wuute ci salaf.
Waaw, amul wuute ci salaf. Léegi al imam Buxaari mi wax ne danaa wax ne bil Quran maxluux nag, loolu moom bokk ci salaf.
Buxaari weddi na ko, nee na musta wax loolu.
Waaw, loolu moom xam naa bu ma noppee ba recommandé dinaa ñëw. Léegi ndax képp koo xam ne danga askanoo ci ab kuréel, saa yoo waxee ci waa kuréel googu la nga wax kenn waru ko jël, waaw wala déet?
Dégguma.
Maanaam képp koo xam ne dangaa bokk ci ab kuréel, boo waxee loo xam ne day dimbali waa kuréel googu, loolu kenn waru ko jël, waaw wala déet?
Képp koo xam ne.
Maanaam ci misaal, man ci Ash'ari laa bokk. Léegi ma wax loo xam ne maanaam day dimbali Ash'ari, ma ne maanaam diw ci ñun la bokk, diw sangam ci salaf ci ñun la bokk, maanaam ci comme misaal, ndax loolu képp ko def maanaam boo te bokk ci ngir ma, boo ko waxee loolu kenn du ko jàppam di.
Waaw, non, loolu kenn du ko jël ci biir débat, kenn du ko jël.
Loolu kan moo wax ne du jël bi daal? Loolu ba ko moo wax loolu.
Waaw, parce que ci biir débat man damaa jàpp ni yow.
Ah, kon yaa ko wax, baax na, bu dee yaa ko wax kay baax na.
Bokkoo ci ahlu sunna, ba Muhammad bokkul ci ahlu sunna.
Waaw.
Damay joxe misaal, damay joxe misaal.
Non, comme yaa ko wax kay man am solo, baax na, lu koy ma jàpp ne daa am
Waxuma maa ko wax de, bul yaa xamti de, bul yaa xamti, damay joxe misaal rek, yow nga jël, yow nga këf sama kii.
Waaw, d'accord.
Maanaam damay joxe misaal.
Nasir, Nasir, waaw wala déet, bu fa joxe misaal, bàyyil naa jàmm.
Jërëjëf. Léegi Ibnu Xudaama,
Moom mi ngi doon
Ibnu Xudaama ndax def na tafwidul maana waaw wala déet?
Déedéet, Ibnu Xudaama musul def tafwidul maana comme yéen bi ngeen wax yéen.
Ah, tey maanaam mës sa wax itam ni maanaam mi kenn pour di ko jéem a xam ba dara.
Déedéet, Ibnu Xudaama nee na maanaam mi zahir bi nañ ko bàyyi ci zahir bi.
Jërëjëf, question la léegi kon léegi man maa war a commenter léegi ba Mouhamed fekkee sama kii jeex na, léegi man maa war a commenter kon yaakaar naa mu jum.
Dese nga 2 minutes, boo pare nga amaat 5 minutes.
Non. Kii baax na, man kay torkal.
Léegi am nga 7 minutes daal, am nga 7 minutes lépp lépp. Comme léegi
Ah, yoo xam ne waaw, yoo xam ne mën naa, d'accord. Léegi wax dëgg fa Yàlla, posé na ma question nag ci yu mujj yi. Bu leen njëkkale moom phrase daan xadeen ndax lu ko nee ci boppam mu neel wirut fa nga daw laqatu amul la njariñ. Dahabi wax na ko, loolu moom du wax dara, ndax Dahabi mën na ko wax ak keneen ku dul Dahabi sax, te keneen gis ci leneen loo xam ne Dahabi gisu ko, ndax kitaabul kabaayir bu Dahabi boppam bind am na téere ba ngay askan la, te maanaam fi ne wérut ne moom moo ko bind. Loolu moom sa sëriñ ko wax moo tax ahli xadis xam naa mosu koo gis, kon foofu moom du dara. Ibnu Xudaama itam li nga xam ne daa génne Ashaari ci ahlu sunna, loolu amoo dalil bi. Li nga am kay mooy masala moo xam ne dama da cee wuute ak ñun, gëm ne ñoo koy def ay nit bi daal lañ moo boole ñu ci, waaye moom di génne loolu moom fi amu ko. Masala moom moo fi jiitu Ibnu Xudaama, te xel nanga noo itam ndax ci xanaa bi la bokk. Ñaar ba itam mooy même tawil gi ngay wax ak tafi, am na ñoo xam ne ci Ashaari lañ bokk, te ñoom sax li ñuy tawil tax koo bëri. Bu dee ilmul kalaam itam nga dañ koo ŋàññi, loolu it wérut. Abu Xanifa ci mutakallim la bokk, loolu Al-Baghdadi wax na ko. Boo gëmul na yow neel gëmuma ko, loolu amul jafe-jafe. Bu fekkee ne képp ku bokk mutakallim bi daal, kon boobaa ñu ngi génne gi sunna, kon dina bëri. Xam naa nag bàyyi wu ci xel. Ibn Qudaama mi nga waxee ni da def tafwid maa, loolu du dëgg, ndax ci biir bi inna la ay texam te waxul ko jëm, te loolu moo koy tegtale maa xam ne am ma jotul nekk du ko répété waat. Zahir lafz bi ngay wax itam ñàkk dégg arab moo ko ñaar da cay feeñ, ñaari mbir da cay feeñ, mooy ñàkk dégg arab ak ñàkk xam pas-pasu Ash'ari yi wala pas-pasu waa ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa ci boppam buñ nee nangam sifa la, dañ koy bàyyi ci zahir bi, loolu tekku ne dañ ko saxal ci ay cër bàyyi mel noonu. Maanaam ndax jëmmi ay cër ci boppam da mënta doon sifa, mënta doon sifa, ndax luxal arabiya ñaari asma la am, maanaam ñaari isim la am, jaamit ak li ñu tuddee, maanaam tuddee kii nii, maanaam jaamit ak al mushtaq. Jaamit mooy loo xam ne kenn génnewu ko ci dara, nga xam daa ñëw taxaw, lu mel ne nga ne baytun, shajaratun, bàyyi mi noonu, xam daa ñëw taxaw rek, xamoo fu tur bàyyi ko, dafa ñëw taxaw, kooku jaamit la. Yaa ngi dégg? Jaamit boobu nag ñaari xaaj la xaaj, mooy loo xam ne asmaa'u zaat la, mu leen tuddee al ajnaasul maxsuusa, ak boo xam ne asmaa'ul maani la, mu leen tuddee al asmaa, mu leen tuddee al ajnaasul maanawiya. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu mujj bii ci boppam moom mooy lu mel ne ñun la fahmun baa ñu la ilmun. Kooku noonu bu dikkee nekk jaamit mën nañ cee génne mushtaq, te lu mel ne tey fahmun mën nañ cee génne fahim ismu fa'il, ba mu génne kii, ba mu génne ci ismu maf'ul.
Baal ma tuuti, baal ma tuuti. Léegi Mouhamed defal ko 5 minutes am balaa muy kii muy déborder. Defal ko 5 minutes, Mouhamed.
Mi ngoog léegi, dégg léegi Mohamed dam da nga kii.
Demal, demal Ben Bachir si 5 minutes, demal.
Waaw, d'accord. Dégg nga, al ajnaasul maanawiya lu mu la ñu ne ataun wala fahmun, al ilm mën na cee bokk. Kooku mën nga cee génne ismu fa'il, génne ci ismu maf'ul, génne ci af'al tafdil. Dégg nga, lu mel ne ilm la nga ne ci aalim, yaa ngi dégg, baa nga ne ci allaama, maanaam mu tegoo sixatul mu balaxa lay doon, baa nga def ko af'alu tafdil alam. Yaa ngi dégg? Moo tax suñu borom bu ñu naa ilmun, qudratun, ba ci irada, sam'un, basar, kalaam, yooyu noonu mën na doon ay sifa, mën na doon xaadir, mën na doon murid, mën na doon aalim, ndax loolu ci xel lañ koy xamee. Maanaam suñu borom bu ñu nee la ndax mooy yoo xam ne mënoo ko jàpp, mënoo ko jàpp téye ko, mënoo ko xool gis ko. Fi ne xam-xam bu ñu waxoon jox ma xam-xam yow, maanaam xam-xam kenn mënu ko téye ne lii mooy xam-xam, kattan kenn mënu ko téye ni fi lii mooy kattan, gis mënoo ko téye ni fi lii mooy gis, dégg mënoo ko téye ni fi lii muy dégg, mënoo ko. Waaye nag Bu dee li nga xam ne ay cër la, kooku mën nañ koo téye. Bët mën nañ koo téye nii, bët a ngi nii. Tànk mën nañ ko téye nii, tànk, loxo mën nañ ko téye nii, lii mooy loxo. Moo tax yooyu boo ko tuddee rek, sa xel li muy dem mooy daa gàtt ba daa njool, wala daa xees ba daa ñuul. Moo tax loolu ak tasbih lay jugal nit ki, mooy da ngay nuru Yàlla ak mbindeef. Moo tax ñun, moo tax maanaam cër ci boppam ci loxol arabiya, cër ci loxol arabiya mënut a doon sifa lu dul ci buntu majaas képp la mën a doon sifa, waaye mënut a doon sifa. Loxol arabiya mën nangul lool. Kon yow ñàkk dégg arab kon daa wane fii lu leer ak it ñàkk xam fa Ash'ari. Moo tax li fii li nga koy wax. Yàlla na war na dogal ma mën a wax li ma bëgg a génne, ma koy mën di génne. Boobaa nga ñaar bi te mooy dama ko fàtte, mooy al Ash'ari dikko ci, te am na yaakaar ne doon ni di nga ci dikk. Te Ash'ari itam yow da nga ko boole ci ñi da nga koo boole ci ñi génnee Ash'ari ci ahlu sunna. Te yow nee nga ilmul kalaam ñi koy topp ñëpp dañuy topp bidaa, te Ash'ari bind na téere boo xam ne ci ilmul kalaam ci la ko taalif. Loolu laaj naa la ko ba ñu tàmbali, waaye tontu moom ba tey. Li ma lay wax rek mooy ëllëgee ba nga duggati ci yu mel nii, waxuma la maam nga comme nga wàjj, ndax xam naa ne moom xëy na maa ngaa bañ yor jumtukaay, waaye nga bàyyi ba xam ne borom xam bii la nga ko waxal, maanaam fi ne moo ko wax. Ibnu Xudaama li nga koy waxal ni moo ko wax, man keroog ba ñu waxtaan la la bëggoon a leeral bu doon contexte, waaye boobu Sidna Ali xëy na moo gaaw daal ni nañ ko jàppate ba, waaye dama bëggoon laaj ko benn par benn laa bëggoon. Waaye Ibnu Xudaama sax boo xam ne daa tuumal, daa génne Ash'ari ci ahlu sunna, masala moo xam dañ cee wuute ñun ak ñoom lay doon, masala moo xam dañ cee wuute ñun ak ñoom, masala bi te masala yooyu du Ibnu Xudaama doon ci lañ wuute, waaye même salaf salih ci boppam sax fa dañ ci daan wuute, ndax tudd naa fi lu mat juróomi masala ba juróom benn ba juróom ñaar yoo xam ne sax dañ cee wuute. Yow nag nee nga alxuraan maxluux, xel maxluux, loolu nee nga salaf kenn mosu cee wuute, te Karabisi ci boppam mook Ahmad noonu gu tar doxoon seen diggante, te ci baat yi mel ne moo ko waral. Abu Zur'at ar-Razi daana dégg ci imam Buxaari, ba mu déggee ñu ne day wax ne alxuraan maxluux la, boobu la bàyyee dégg ci moom la ba demoon ci Jarh wa Ta'dil bu Ibnu Abi Xaatim, maanaam kii ne ko fa, andi na ko fa. Kon dëgg Yàlla maa ngi jóg daanaka débat yow sax erreur la, ndax garab gi nga xam ne ci la gone yi di ku bëgg a yéeg ci nga jaar, man lu ma débat yow dëgg Yàlla maa ngi jóg. Xam nga daal ma lay conseillé rek façon Ash'ari nga jàng ko baax baax, dina la dimbali ba léegi. Jërë ngeen jëf ba Mouhamed, maa ngi tuub baax, jërëjëf. Waxtaan naa ko, maanaam téere boobu nga tudd it, waaw, loolu sax garaaw fi naa ko bàyyi, garaaw, jërëjëf.
Macha Allah, am na solo lool wala amatina solo bokk. Yàlla na Yàlla sàmm leen nit ñaan yépp te barkeel seeni activité. Ña ca nekk ci yoon Yàlla jubal leen, saxal leen ca, ña nekk ci ndëng te Yàlla indiwaat leen ci yoon. Mouhamed tamit borom panel bi ñu ngi koy gërëm di ko jaajëfal. Léegi xam naa Mouhamed dañu yéegal ñetti waa bidaa, yéegal ñetti waa ahlu sunnati wal jamaa. Léegi nag dama xamul ndax Mouhamed Brésil mooy ñuy yéeg ci ñaari côté yi wala ku nekk dafay tànn ñuy yéeg ci ñaari côté yi.
Non, baal ma, ñoom bu ñu neexee tànn, waaye bu fekkee kii man maa la leen tànn, xaaral ma xoolal, xaaral ma, baal ma tànn.
Nasir, yow da ngay tànn wala da ngay tànn la?
Man moom duma commentaire. Naa si mbokk mi dañu ci ko sax, xaaral, ana kee ki ñëwoon sànq wala xoolal ñu def ñi nga xam ñoo def demande rek ci waa ahlu sunna ak kii, nga xool trois yi ñu def demande rek, ku def demande ci ñooñu rek nga xam ñoo xam kon ñoom ñoo bëgg a yëg nga jël leen.
Non, ku ñëw rek mën nga ko jël. Waaw, mën ngaa jël waa bidaa de, ñu supporté tuuti.
Voilà, dafa mel ni gis naa fi Cheikh Baye mu ngi ci panel bi ak Serigne Saliou mu ngi son sànq.
Léegi fekkee gaa yëpp nag waa benn côté bi, man damay sol beneen côté mbubb beneen côté bi quoi.
Mais man ku ma jox deux cas ma nekk Boha bi léegi ba pare, deux cas rek ma nekk Boha bi.
Kon doo nekk Boo kon dana ah xanaa kee jox la ko, nu mu tudd sax?
Bapulo.
Ba dara ñaar ndax ma yëg bopp la, xanaa bopp la.
Ma dajale benn ba si tabax yëpp, deux cas rek. Ma laaj léegi mun nga jël pour l'instant, mun nga jël. Am na keneen ku fi gisoon mu doon commentaire yi am solo, xaar ma.
Non, da nga koy lonk. Oustaz Cheikh Gadiaga, Oustaz Cheikh Gadiaga moo gën a am, jël ko rek.
Est-ce que du woon sax de?
Ba ñoo ngi lay bay sa waay lay fay de, yaa ko wax de, da lay fay de, wóor na Yàlla mu jox na la un cas ne sa waay teel sa cadeau yi suba dañu am max de, baax na.
Deux cas laa wax de.
Beneen ba.
Deux cas, deux cas.
Benn dee si des, benn dee si des, ndax un cas ñëw na de.
Waaw, na def beneen. Non, Serigne Saliou.
Waaw, crypto gaa yéen a waxoon samedi, yéen a waxoon ba Cheikh Ba ñu xaar ba samedi. Serigne Saliou gisatuma ko fi ci demande Ba Mouhamed. Demande man ñi ma fi gis ñi xaaj benn xaw ma leen.
Voilà, Rafiqul Kitab muy fi wala dem na moom.
Rafi nekk si demande yi, demande ñooñu nekkuñu si.
Waaw, kon jëlal ci waa léegi bu sama deux cas motee, bu Abdou defee te beneen cas, man ma nekk waxaa bii, man ma teewal fi Nasir.
Léegi man na say deux cas yi noonu kay, léegi yow yaa teewal Nasir.
Voilà.
Jëlal sa.
Léegi Ben Bachir, man maa njëkk a posé question ba pare. Ben Bachir, man dama am ay laaj ci li nga doon wax léegi nii. Léegi Abul Hasan al non, Imaamul Ashari bi ngay wax, dañoo bëgg nga saxal ñu turam, nga indi ñu dalil fan kan moo ko tuddee noonu, lan mooy turam dëgg daal. Imaamul Ashari, lan mooy turam dëgg, nga indi ñu ci dalil nag.
Li moom ci débat bi la wala li mu doon nii? Léegi da ngay laaj wala li mu doon?
Dalil laa lay laaj.
Déet sëñ bi, yow li saa ba caxaan baxal waay.
Ah, mais benn non, ah, mais question la de. Imaam Hasan mi ngeen wax ne moo wax nangam li, xanaa ki ngeen wax war ngeen xam nu mu tudd ak lan moo ko tudd tur bi. Question la de. Question yi yéen a ngi xeeb de, man ngeen ko bàyyee foogaal foog di. Fekkee ki ngeen wax xamu leen tur bi, mu leen koo saxal kay.
Balaa nga koy nit, balaa nga koy daliloo, da nga koy xam ba pare.
Déet, waaye
Boo xamul ñëw rek indi.
Déedéet.
Benn question, benn question, non, man maa ne maay modéré moom dafa benn question bi leer na. Imaam Hasan mooy kan? Lii la laaj ak lan moo tax tuddee ko. Bismillah, mooy kan, mooy kii, turam la laaj.
Waaw, d'accord. Léegi li nga xam ne moom nga jublu ci dëgg-dëgg question bi, man ma ko bëgg xam ba noppi, ndax xam nga fi ne bu fekkee ne li nga jublu mooy comme waa ji la jox kii bi.
Laaj bi dafa tàng ci yow, nga wax moo ko ma wàññi la dose bi. Nan la Imaamul Ashari nan la tudd ak lan mooy dalil bi noonu la tudd?
Waaw, léegi man la ma dalil bi noonu la tudd. Léegi loolu moom fii na mooy lan moom. Déet, xam nga, xaaral léegi. Bu fekkee ne sëñ bi maanaam comme li comme waa ji lim la joxoon tax ngay kii bu li lu ci xam ne sëñ bi Yàlla xam na ko. Waaw Mouhamed.
Waaw, ma ne da nga tiit laa wax, question bi dafa yóbbu sa fit.
Déedéet, man kay laaj bi kay maanaam comme ni mu dikkee nii kay, sabab bi lan la, maanaam lan la yow loo jublu, maanaam li nga jublu lan la?
Yéene kenn du ko xisaab, yéene Yàlla moom moo koy xisaab nit. Tontu ci laaj bi rek.
Waaw, d'accord. Léegi taarixam nga bëgg a xam wala maanaam lan?
Azim, est-ce que du ngeen may kii ndox mu sedd mu naan le temps ñoom Cheikh Baye di jël?
Waaw.
Ma tontu ko wala.
Xaar xaar mu tontu.
Abu Hasan nan la benn Basir, Abu Hasan nan la tudd ak lan mooy dalil bi, loolu la laaj.
Waaw, d'accord.
Question bi kay leer na.
Abul Hasan al Ashari ñoo ko tarjumaal bëgg na, man nga dem ci téere Ibnu Asakir bi nga xam ni moo ci gën a gudd, yaakaar naa ci ñu ko tarjumaal ñëpp, te Tabyinu Kadhibil Muftari. Abul Hasan Ali ibn Ismail al Ashari la tudd. Nee nañ itam ci giiruk Abu Musa al Ashari gi nga xam ne moo nekkoon ci bokk ci saxaaba Yonent bi sallam, foofii fa la bokk, foofii fa la bokk. Borom xam yu bëri bëri nag tarjumaan. Bu fekkee na ngay laaj nag maanaam tur bi lan mooy dalil bi, ñoo ko tarjumaan ñëpp noonu lañ ko indee, ñoo ko tarjumaan ñëpp noonu la wax. Même bu doon sax boo demoon sax ci alwaafi ba nga dem ci alwafayaat, dégg nga, waaye nga dem ci seeru A'laam Nubala Imaam Dahabi, noonu la ko ci. Léegi li nga xam mooy laaj bi yow lu ko waral, maanaam laaj bi lan la, loo jublu ci laaj bi dëgg-dëgg lan la?
Ba tontu bi leer doy na la.
Laaj bi mooy dama ni buñ ma joxee deux cas ba nekk ak wahabi, damay féetee boor bële. Pour matal.
Waaw Loolu moo tax ma lay wax, maanaam loolu du kii, xam nga xam-xam la lii kii wur cee dugg yooyu noonu, loolu kii daay xam nga lu ma wax.
Ben Bachir, li ma la laaj xam-xam, Ben Bachir. Li ma la laaj moo ko génnee ci xam-xam.
Waaw, Boo fekkee la nga jul moom Abul Hasan
Non, dama ne la li ma la laaj nii xam-xam la, mënoo ko génne ci xam-xam.
Waaw, waaye xam nga da ngaa tudd ni maanaam ka.
Non,
Wóor na Yàlla ba mu xamee mënoo laaj war seen naa mënoo laaj, waaye bàyyi ba débat bi jeex ba ñoom ñi ba ne pare na, ma doog a laaj benn Basir, ba gars yi pare ma doog a laaj benn Basir li ma koy laaj.
Voilà, macha Allah, léegi.
Sa deuxième question, sa deuxième question mu gaaw, affaire ñeneen beneen côté bi ñëw.
Non, ba ma xamee yow sa waay Abdou da laa fay pour nga laaj ko, mais laaj yi nga laaj saboté quoi, mooy damay def lu ma neex. Léegi amul problème, Cheikh Baye ñëwoon. Non, lii nga def tegoo ko fen, da laa yow da laa jox pare jox la affaire sérieux quoi, nga ñu di fay delloo cadeau jàmbur kon. Cheikh Baye, bismillah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Ben Bachir ak Nasir mi doon def waxtaan bi, leen jaajëfal. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi, gën a leeral dënn yi yaa rabbi. Bon, man personnellement ay inquiétude laa am en fait, parce que boo xoolee giir bi ñuy tuddee wala kuréel gi ñuy tuddee Achaira, li ëpp ci borom xam-xamu lislaam yi tey, sans exception, ci siècle bu nekk da ngay gis ne ci kuréel googu la ñuy askane seen bopp, ci la ñuy jànge, ci la ñuy jàngale. Siècle bu nekk nag laa wax, boroom xam-xam yëpp gën a rëy, commencé ko ci suñu siècle bii ñu nekk nii, ñi gën a mag ci boroom xam-xamu jamono jii ñu nekk ay Achaira lañ, ci réew mu mën a dem, à l'exception de quelques pays bien sûr. Boo demee ci siècle bi ci kaw, siècle 1900 bi, ñi gën a mag ci boroom xam-xamu àdduna bi ay Achaira lañ. Boo jëlee suñu Sénégal gi, suñu boroom xam-xam yi fi gën a mag, gën fee ràññeeku ci mboolem fànn yi, ay Achaira lañ. Baye Niass Achaira la, Ashari la, Serigne Touba Ashari la, Maam Maodo Ashari la, Cheikh Omar Fouti Ashari la. Boo demee ci àdduna bi tamit, ci ñi jamono wante ñoom ci siècle boobu ay Achaira lañu. Maanaam noonu nga remonté ko ba ci siècle bi nga xamante ne ci la tur bi commencé. Léegi kuréel googu soo leen jëlee nga ne da nga leen di génne ci lu ñuy tuddee ahlu sunnati wal jamaa, sérieusement ku tiituloon tiit jot na en fait. Nekkuma ci ay masala yi kii lii la wax ak lii mooy usul yeeg loolu Ben Bachir def na ko avec brio, mais ku tiitul woon tiit jot na. Bu fekkee ñoo ñëpp dañ leen a nar a takk ne dañ leen di génnee ci kuréelu ahlu sunnati wal jamaa, sérieusement kon lii ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa boobaa bawul na fuux la moo fay des, dara dootu fa desati. Parce que ñii soo leen génnee ci umma wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tigre de papier mooy des ci umma bi. Je le dis avec toute la gravité du mot et je le pèse bien. Kuréelu achaira yi soo leen génnee ci umma wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tigre de papier mooy des ci umma bi. Parce que lu taxaw ci diine ji, kuréel bii seeni ponkal ñoom ñoo ko taxawal. Alors maintenant ku tuddee sa bopp ahlu sunna wala tuddee benn kuréel ahlu sunna, lii dañoo waroon a d'accord dès le début que ne benn bidaa la bu ñu sos. Jamono yonent bi amul woon, comme ni nga xamee ne kuréel buy tudd ashari yi amul woon ci jamono yonent. Jamono imam Malik ci boppam sax kuréel yooyu amul woon. Maanaam jamono imam Malik sax kuréel guy tuddee boppam ahlu sunna amul woon. Léegi naka lay nit ay nit di ñëwee sos seenu bidaa ba pare jël seen bidaa googu tuddee ko tur wi gën a rafet ci tur yi, muy sunna wu yonent bi, di discriminer nit ñi ci diine, di wax kan mooy kan la Firawna gën ak kan la yahud yi gën. Parce que Naasir dégg naa sànq ci lenn li mu toxal, nee na Ibnu Qudaama moo ko wax, moom Naasir moo ko wax, nee na Ibnu Qudaama nee na ashariya yi ci place bi ak place bi Firawna sax moo leen tene. Wal iyaazu billah, bi ma ko déggee Yàlla xam na ne sama fi bi dafa rëcc. Xam naa ci ñoom ñuy wax façon yu mel noonu, am na ñuy wax ne sax achaira yi dullaalun zanadiqatun nangam ak nangam, ay amuñu Yàlla ak amuñ. Maanaam suñ ne achaira yi amuñu Yàlla, ñu ngi bëgg a wax ne sawaadul azam ci umma wu yonent bi amuñu Yàlla. Man personnellement Yàlla bi achaira yi gëm, soo ma ko théoriser moom mooy gën a gëmaable ci man que Yàlla bi salafiste yi gëm. Parce que Yàlla joo xamante ne soo amee dessinateur bu mën a dessiner mën na la koo dessiner, kooku yelloowul ñi jaamu ko. Man Yàlla bi ma gëm, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun la, laysa ka mislihi shay. Man Yàlla googu laa gëm, moom laa xam. Te achaira yi li ñuy wax ci domaine boobu noonu moo gën a yenu maanaam, moo gën a dëppook xel. Waxuma la achaira yi sax, même mu'tazila yi li ñuy wax ci yenn domaines yi, je dis bien ci yenn domaines yi, moo gën a yenu maanaam que ñii di tuddee seen bopp ahlu sunna yi, ñi nga xam ne ñoo hijack tur bi laa wax. Alors maintenant benn problème dafay am, mooy boo ne sunna wu yonent bi mooy ñu topp asar ak texte yi, maanaam yaa ngi ubbi boulevard boo xamante ne benn Cheikh Baye su ragalul Yàlla te fekk dund na ci deuxième siècle wala ci troisième siècle wala ci fin wu troisième début quatrième, day dem inventer texte bu ko neex Ne Abul Hasan Oustaz Mohamed Ba moo ko nettali, nee na Alxaafis Seydi Jabel si Seydi Jabel Ka moo ko nettali, nee na as-saxaabi Mohamed Ben Bachir moo ko wax, nee na yonent bi nee na Yàlla nangam. Yow nga ñëw jël texte ahad boobu noonu nga binaa ci sa aqida, te fekk mawdu la boo xamante ne dañ ko utal isnaad boo xamante ne mu fabrika la. Lii mu ngi fees dell dell ci téere yi. Li may wax nii, yéen ñi fi nekk ñëpp ay jàngkat ngeen, xam ngeen ko. Ñoo xamante ne ci seen jamono bokk na ci lañ daan def, jël ay texte yu leen neex yuy jàppale seen aqida, ñi fabriquer ko isnaad, askan ko yonent bi. Xaddis wala xaraj bu ubbee bunt bi, xam naa ñi may déglu ak ñi ma nar a déglu ci, donc je pèse bien les mots. Léegi soo nekkoon yow da ngay bàyyi manhaj bi achaira yi di doxee ak maturidi yi ak mu'tazila yi ci wàllu kalaam, nga xam ne dañ koy teg ci rationalisme, ci rationalité ak ci logique, nga ne da ngay topp texte rek. Benn waxkatu lu dëgg bu ko ba mu neex mën naa dem inventer lu ko neex askan ko yonent bi, et y a aucun moyen de vérifier. Bu boobaa ñu ne yonent bi moo wax, ñu dem ci ay ahadis ahad, ay Yàlla dafa am tànk, Yàlla dafay yéeg, Yàlla dafay wàcc, Yàlla dafa sol daal caraxu deru buñ defaree deru mbaam, Yàlla dafay dañ koo gis mu mel ni benn waxambaane, Yàlla bëree na ak yonentu Yàlla diw xaw ma façon yu mel noonu. Mu ngi fees dell ci seen téere aqaayid yi. Ay dafa am wet ba am ci kuy wax naan wax ma lu laaj ma lu la neex ci Yàlla, ma décriral la ko ba def sikkim bi ak awra bi. Waliyaazu billahi taala. Lii la ñu bëgg wax ne mooy sunna yonent bi. Alors beneen aspect bi mooy mbirum xàjjale kuréel gi ci kuréel, maanaam xeetu yonent bi, ci ñii ñooy ahlu sunna, ñii ñoo nekkul ahlu sunna. Jëmmi xàjjale xeet bi ci loolu sax bidaa la ci bidaa yi nga xamante ne def nañ ko ci xeet bi te yonent bi santuñu ko. Waroon nañoo yërëm yonent bi ba duñ xàjjale xeetam bi ci ñii ñooy ahlu sunna ak ñii ñoo ko nekkul. Te ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon jàkkaarloog waa bidaa yi ci jamono bi sunna défendre ko di metti dëgg, ñoom ñooy ashariya yi ak maturidiya yi. Jamono bi jahmiya yi taxawee ak karamiya yi ak qadariya yi ak yooyu, boobu taxawal sunna metti woon na. Léegi Seydi Abdul Qadir, vite fait balaa temps bi di jeex, Seydi Abdul Qadir liñ ko waxal, man xam naa ay Qadir yoo xamante ne ni ci jamono yu njëkk yi ak suñ jamono yu mujj yi sax weddil nañ Seydi Abdul Qadir loolu ñu ko waxal. En fait, Ben Bachir li mu bëggoon a préciser mooy wàllu das dugal dara ci téere ak borom xam-xam bu bind, loolu lu am la. Par exemple, ñoom salafiste yi dañ cee aay trop sax, surtout ak seen benn jour bu ngeen fàttali ko, Mohamed, man ak Seydi Ali ñu ngi fi doon wax ci affaire matba yi, mooy maison d'édition yi. Dañuy jël téere boo xamante ne leer na leen ne exemple Baye Niass moo ko bind, sik saak amu ci, ñu moolaat ko, génnee ci lu leen neex wala ñu yokk ci lu leen neex. Léegi loolu dañ ko def ci borom xam-xam yu baree bari. Al-Ghunya bu Seydi Abdul Qadir bi bokk na ci yiñ ko def, te loolu am na ay Qadir yoo xamante ne kenn du werante seen nekku Qadir, saxal nañ loolu. Beneen bi mooy su fekkee dag ne Zahabi moo wax ne Seydi Abdul Qadir nee na nangam, Zahabi matul seede ci Seydi Abdul Qadir, parce que Zahabi taalibi Ibnu Taymiya la, taalibi Ibnu Taymiya matul seede ci Ashaira yi aslan. Ibnu Qudama bi ngay indi xambali la, xambali ab xambali matul seede ci Ashari. Maanaam yaa ngi ñëw indi, mu ngi mel ni nga ñëw tey jël docteur Ahmed Lo ne moom mooy seede ci taalibi Baay, matul seede ci ñun. Kon ku matul seede ci aw nit nga bëgg a jël waxam binaa ko bàyyi Yusuf Nabhani bi nga xamante ne moom moo gën a jege Sidi Abdul Qadir, nga ne da ngay balee waxam d'un revers de la main, loolu quand même c'est un peu fort de café, c'est tirer les choses par les cheveux. Bon, daa mel ni temps bi gàtt na, mais bu gars yi commentaire ba pare ba temps bi ubbeeku, man dinaa ci ñëwaat, parce que lii lu ma ñor trop la, wax dëgg Yàlla. Maa ngi jéggalu bu baax.
Man maa war a ñëw, man maa war a ñëw. Benn bés la am la ma koy laaj, comme naa si benn mbokkam nekk fi léegi, man maa koy jàppale. Léegi damay sumi mbubbum suuf yanke bi, mbubb beneen mbubb. Xaaral léegi, benn Basir yaa ngi fi?
Waaw.
Benn Basir, léegi benn Basir, commencement waxtaan naa si daf la indil waxu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bu nekk ci téere, nga ni lii Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bind ko, da nga ko cee dugal, n'est-ce pas? Loolu moo ko tontu woon.
Déedéet, déedéet, waxuma loolu.
Li Naasir wax ni Cheikh Abdou, li Naasir indi woon ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko wax mu nekk ci téere, lan nga ci tontu woon?
Dama ne ko dafa am des, maanaam téere ji boppam dañ ci dugal.
Ndax bii Naasir indi ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani daf bokk ci dugal yi, dañ ko daf bokk yi ci dugal wala?
Ndax da nga am dalil bi yoon ne ci la bokk.
Waaw, parce que téereem la.
Waaw, waaye xam nga comme waaw, comme dañoo saxal ne daa am des rek, maanaam mënoo xàmmee lam ci def ak lam ci defut.
Déet, léegi bii dañuy jàpp ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko wax ba kër ngeen indi xaaral.
moom Mi ngi mel ni maanaam sobe taqale foo xam ne xamu ko rek, da ngay boole sa maanaam siit bépp ngay boole raxasu.
Déet, bokkut ak sobe taq, sobe taq la ak lii Cheikh ab bu nee Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo bind téere sàngam. Ñu ne doo am, dañoo dugal lu ci bokkul.
Yéen dañuy wax ne bii bokku ci, bii ci la bokk. Mais mun leen ñoo ñëw non am na non. Xam non xam-xam la ñuy waxtaane. Comme téere bi wax na, wér na ni moo ko bind. Dan naan téere bi téere Cheikh Abdou Khadir Jeylaani la. Ba kara li ngeen wax ne dañ ko cee dugal, ngeen ñi bii dañ ko cee dugal, ñoo xam ban la. Wa illaa mun leen wax bii ak bii lañ ci dugal, téere bi dañ ko askan Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko moom, wala ngeen ni bii dañ ko cee dugal, boobaa waxtaan ubbeeku.
Xam nga
fekkee mun leen ràññee ba bala ci dugal, comme yëpp moo ko moom.
Waaw, léegi dafa nag, léegi nag loolu mooy maanaam njuumte li gën a mag. Xam nga Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, xam nga Waaw, dañ koo xam, maanaam dañoo xam aqida.
radiyallahu taala anhu.
Même sax texte bi naa si indi amul problème, maanaam texte boobu mu indi loolu bi mu indi moom, maanaam bi mu indi boobu amul problème, ndax am na beneen bu gën a jàng boo xam ne boobu sax la ñu wax ne dañ ko kii, maanaam moo tax ñu xam ne téere bi kon maanaam daa am ñu ki nekk. Léegi nag.
Non, man maa ngi si biir naa si indi.
Waaw, bi naa si indi moom amul problème boobu moom, loolu li mu ci wax moom Yàlla day wàcc, Yàlla day wàcc, nga xam ne maanaam doo ko tawil, mën nañ ko bañ a tawil, loolu amul problème, maanaam doo ko tawil waaye doone bi.
Waaye dafa am lu mu ci wax, dañuy ahlu sunna wal jamaa ñoom d'accord nii mu wax noonu la wax, ñaar képp moo ko weddi, mooy asira yi ak ñan ak ma yeneen yi mu waxoon, mu ne ñoo kenn. Kon loolu li ñu ci dégg mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani séparé na leen ahlu sunna ak jamaa ak asira yi, séparé na leen fi wax ji fii nii.
Léegi d'accord, léegi man bu dee wàcce gi amul problème, waaye xam nga loolu ma wax, loolu ma wax ci Ash'ari ak itam am na beneen passe boo xam ne dafa tudd Yàlla ma nga njëkk asamaan ci bi zaatihi, jëm boppam. Yaa ngi dégg loolu ta loo xam lu ko waral, maanaam Mohamed, même risaala bu Seydina Xayrawaani boo ci demaan baat bi da ngay fekk.
Non, man non, dégg ma si risaala benn Basir, ndax téere bi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo ko bind wala bindu ko?
Mohamed, mën nga maa may tuuti s'il te plaît, benn seconde.
Est-ce que waaw, c'est ça, ñëwal man moom.
Pour yaa da ngay tontu wala?
Non, benn seconde, dafa am looy préciser s'il te plaît, jàpp ci rek benn seconde.
Bismillah, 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 ma continué waaw.
Li Ben Bachir wax ni ci risaala bu Ibn Abi Zaydin, man maa dégg Oustaz Barham Diop ci benn waxtaanam, xam naa Seydou Nourou mu ngi ci suuf yor na waxtaan bi, mu ne dafa mës a dajeeg benn waay, waa ji di ko laaj ci wàllu istawa, mu ne ko ndax jàng nga risaala? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo demee la nga fekk ci muqaddima risaala bi, loolu mooy pas-pasu ahlu sunna, ba mu des bizaatihi bi nag dañ ko cee yokk, moom bokku ci. Lii Oustaz Barham laa dégg mu wax ko. Donc pour wan la ne yokk ci téere ak borom xam-xam ab baat wala ab xaraf wala ab phrase boo xam ne dafay changer maanaawu pas-pas bi, loolu yàgg na ci mbir yi.
Léegi benn Basir, même li Cheikh Baye wax nii, su fekkee jataayu xam-xam la ñu wax, loolu nekkul. Xaaral, Cheikh Baye même li wax nii, fekkee jataayu xam-xam la ñu wax, loolu dalil mën na nekk dalil ci moom, mën na nekk dalil ci man mi nekk sufiyanke ak moom mi nekk sufiyanke. Oustaz Barhama Diop di suñu sëriñ, waxam ñun dañ koy jël gëm teg, moo ko wax, wér na ni moo ko wax, dëgg la, amul luñ ci kii, loolu pas-pas la. Mais bu dee si xam-xam, xam-xam nanguwul diw moo ko wax point. Ay dama ne yéen non, li ngeen ma jàngal, xaar xaar, li ngeen ma jàngaloon laay tari. Yéen a ñu jàng, yéen a ma jàngal ñoo bu nekkul rek isnaad lu neex waay wax.
Waaw.
Isnaad la ñu soxla. Yéen Cheikh Abdou Khadir Jeylaani radiyallahu taala moo bind téere bi, ñun ñëpp dëppoo nañu moo ci bind. Dan naan wax yi si nekk yëpp ay waxam la. Bu ngeen nee dafa am wax yoo xam ne bind ko, dañ ko askanale, ngeen ñu bii la ñu xam ban la. Après waxtaan doog ubbeeku, mënu leen ko indi buñ ko askanale yëpp moo ko moom kon.
Waaye léegi Mohamed, xam nga daa am loo xam ne maanaam nga xamee ci ñaar, am na loo xam ne maanaam da nga ko xamee ci urf ba noppi da nga xam nga tey ji misaal, man mii am na wax joo xam ne buñ duggoon ni ma maanaam kii ko wax, Ahmed ko wax.
Benn Basir ko wax.
Waaw, te maanaam comme lii ma maanaam doon xamul lu baax, waaye man li ma kii xam ci yow rek danaa mën a wax ne am na wax joo xam ne bu la ko waxee chance danaa ko mën a wedd ba keroog ma gis leen la ko firndi. Léegi nag man dama ko
wax ne mais bind téere bi ndax du firnde.
Xaaral, xool, xaaral, xamul sax xoola Cheikh Ali Miqdaad bind na téere boo xam ne xam nga nu ko tudde, maanaam foog
Laaj benn yi ngay benn yooyu ngay wax ñëpp laajul, man maa Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bu may ni ñeneen ñu mën a laajul.
Xoola, xam nga lan la, maanaam bu ma laaj ngir bëgg ma sonal, maanaam danga may laaj ngir xam-xam génn, man ma wax li ma xam. Xam nga wax fi ne da nga bëgg a sonal fi ne te loolu man du ko man ma wax bi bu yàggee.
Léegi benn basi pour ma yombalal la ko.
Waaw.
Wér nañ téere bi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moo bind téere bi.
Maanaam wér na ne moo ko bind ak dañ ko caa dugalal loo xam ne bokk ci.
Léegi première question baa noonu, première question baa li nga ko ci dugalal léegi lan la?
Waaw, léegi d'accord, léegi xam nga lu ma laaj bàyyi ma tontu, maanaam am nañu ko askane ne moo ko bind, am nañu ko weddi itam nag, ma am nañu ko askane, am nañu ko weddi itam, yaa ngi dégg.
Benn basi ban benn basi ñan la gën ci yóbbu? Da ngaa gëm ni moo ko bind wala gëm bind ko, ban nga ci gëm?
Waaw, xaaral, léegi nag ginnaaw ba mu ko ginnaaw ba man même su ma nangu leen moo ko bind, ma xam ne moo ko bind carrément. Dafa am Waaw, ba déedéet, loolu damaa sukkandiku ci ñi ngi ko askanale, ma fekk si la yow ngir mën laa tontu, moo tax ma fekk si la yow ci li nga wax, ndax téere bi mën na ko bind ba noppi dugal ci loo xam ne bokk ci, loolu mën naa ne te
D'accord, benn basi moo ko bind, ok.
Léegi lan lañ ci dugal lu ci bokkul? Doo ñu wax lan lañ ci dugal lu ci bokkul. Man d'accord na, mën naa nekk, mais lan la?
Xam nga dañoo xam aqiidaam, xam pas-pasam, yaa ngi dégg. Ñaareel ba itam mooy aqiidatul xawaas bi nga xam ne Ibnu Arabi moo ko bind. Téere boobu ci boppam dafa am ñu ko gis mu toxale ci Alxunya, te lam ci toxal bokkut ak li nga xam ne moo nekk ci Alxunya bi. Te ci misaal tey ji maanaam rek.
Est-ce que Ibn Arabi bindu tamit moom du nekkul ni moom lañ tuxal? Mais bii di ab Cheikh Abdou, xam nga problème bi fii, problème bi nekk fii nii, xam la may problème bi? Cheikh Abdou Khadir Jilani mënul bind ab téeram teg.
Xam nga
ngeen ne beneen borom xam-xam bind contraire ba.
Déedéet.
Te Cheikh Abdou Khadir Jilani bind yëfi boppam moom.
Tey te xam nga nit ki moo tax ma la al-urf, nit ki nga xam ko loolu la ci baax, maam nga xam nit ki aqiidaam mooy lan. Moo tax ñaari wax bu dikkee ci moom nga mën a lëngal wax ji nga xam ne moom nga xam ba kere nga gis leneen wax ji mujj ji ba kere nga gis mu mën a tegtal. C'est wax ji ci boppam maanaam dafa.
Mais benn bés aqida Cheikh Abdou Khadir Jilani li kay mooy li bindal boppam, loolu mooy aqidaam nit ki. Yàlla nee na sax bu ngeen di aaya bi gën a gudd si alxuraan bi wax si wàllu bor bind la. Cheikh Abdou Khadir Jilani mënul bindal boppam wax ni li mu gëm yéen ngeen di noonoo du gëm li du aqidaam.
Li fi ne day jur coow loo xam ne loolu réglé wu, ndax li tax du gaaw a réglé wu mooy maanaam li nga bëgg ma wax ko loolu moom tam, ndax da nga bëgg ma ne la maanaam li nga bëgg yow mooy da nga li nga bëgg mooy comme moom moo ko bind rek. Donte ki ñëw nañ sax ne nañ ko tubaab lii.
Léegi bàyyi naa, léegi benn bés bàyyi naa loolu. Léegi xaaral, ndax li Naasir wax li mu indi woon, Cheikh Abdou Khadir Jilani moo ko bind wala bindu ko?
Man maanaam si loolu moom si xëy bi xëy ko bind moom, maanaam bu fekkee ne loolu wax ci Ash'ari bi man gëm na
Tontu bi leer na, tontu bi leer na. Léegi jox ma dal léegi comme naa léegi Cheikh Abdou Khadir Jilani bind, léegi kan moo ko bind? Comme Cheikh Abdou Khadir Jilani bind, kan moo ko bind?
Xam nga gëwuma ne moo ko bind. Téere bi am gum am des moo tax ma gëm ne bind ko. Xam nga yow fi ne Waaw, xam nga bu li ma ko bind, xam nga loolu, xam nga waa léegi misaal léegi kitaabul kabaayir bu Imaam Zahabi bi nga xam ne dañoo xam ne Zahabi ko bind.
Léegi kan moo ko bind?
Léegi loolu daa am ñu taxaw ni léegi Zahabi bind ko, léegi kan moo ko bind?
Léegi bu si amee débat dinaa la wax kan moo ko bind. Loolu débat bi tey, débat bi mooy Cheikh Abdou Khadir Jilani.
Loolu li la bëgg a feeñal rek mooy du ni téere bi ko téere mën nañ ko bind, maam nit ki mën na ko bind ba noppi sax, nit ki mën na ko bind ba pare. Comme tey gi lu mel ne kitaabul al ibana bu Ash'ari yi, ibana boobu fi mu toll nii maanaam mën naa ciy génne trois ibana yu bokkut. Fi mu toll nii mën naa ciy génne trois yu bokkut, trois ibana.
Gaa yi neen ma baal la. Léegi baal ma baal la, murid nee ma baal la, yeneen gaa yi nee ma baal la. Non, benn Basir fekkee xam-xam képp la ñuy waxtaane. Li ngeen ñu jàngaloon mooy suñu nee suñu borom sax dani xul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin, indi leen seeni lay fekkee li ngeen wax wér na. Bu ngeen dikkee ñu leen téere bi Cheikh Abdou Khadir Jilani bind, ñun ñëpp nag d'accord yi moo ko bind. Ngeen ne waaye nag dañ ci dugal lu ci bokkul. Ñu ne leen liñ ci dugal lan la, mu leen koo ràññee, xamu leen liñ ci dugal. Kon dañuy jàpp moo ko bind, mu lépp moo ko bind ba kanam ngeen koy mën a ràññee.
Waa xaaral, léegi xam la beneen question. Léegi borom xam-xam xadis yi dañuy wax ne nit ki bu fekkee maanaam dafa dem ba ci mujjam mu daal di am problème xel, kooku jamono bi am bi xel mi loolu nag bu ne mën nga koo laaj ansir su mi borom xam-xam bi.
Léegi Cheikh Abdou Khadir Jilani bi li mu ci bindal la ko bind wala?
Man waxuma loolu de, ba pare ma baal ba mu pare, xam nga leen bëgg wax sax, may ma pare rek. Borom xam-xam xadis dañuy wax nit ki fekkee dafa dem ba yàgg mu am xel mi jaxasoo, jamono boobu xel mi jaxasoo ba jamono ba mu faatu ba jamono ba xel mi wir, diggante boobu lu mu fi nettali loolu ci boppam mëntu na xaalis boo xam ne maanaam fii day wér, xam nga loolu. Léegi Léegi ndax mën ngaa dogu ne képp ko xam ne xel mi daa jaxasoo, lépp lu mu wax rek doon lu wér?
Wér na, waaw.
Maanaam ndax mën ngaa wax ne koo xam ne xel mi daa jaxasoo rek, maanaam lépp lu mën di wax rek doon lu wér?
Non, comme kii képp koo xam ne day am xelam day jaxasoo moom muy wér ak kii ay waxam kenn du ko jël, ndax duñu xam ndax li bi mu koy wax xel mi jaxasoo lu jaxasoowul.
Mi ngoog, te fi mu ne nag maanaam fi ne mën na am.
Léegi ndax Cheikh Abdou Khadir Jilani xel mi daa jaxasoo woon?
Xaaral ma ñëw, même ma ñëw def naa ko, dama lay leeral. Fi mu ne kooku fi mu toll nii mën naa wax sax lu wér, maanaam xel mi jaxasoo ci biir jamono bi xel mi jaxasoo. Diglu naa si, diglu tuuti rek, diglu tuuti li nga bañ mu leer, waaye danga leer, diglu tuuti rek.
Mohamed, nañ jàll.
Non, léegi jox leen keneen, baal ma baal ma baal, léegi jox leen keneen, baal ma baal, jox leen benn.
Déedéet, xaaral ma leer.
Joxal gars yi, ñun man damaa bëgg a kii
Déedéet, bàyyi, déedéet, lii fa ma leer ko pare def naa ko rek. Jamono bi xel mi jaxasoo ci boppam, jamono waaw, diglu rek, jamono boobu fi ne mën na fi wax lu wér de, waaye xamul tax maanaam dañu mënta xàmmee li mu wax lu wér ak lu wér, moo tax kenn du jël daraam. Naka noonu tiir bi ci boppam maanaam ginnaaw xas na ba am lu ñu ci dugal te bokk ci rek, mëntuñoo xàmmee lii la ci def ba laa la ci def. Téere bi am des ci boppam. Léegi nag boo gisee loo xam ne ci boppam dafa maanaam ba maanaam boo gisee ci biir téere bi loo xam ne dëppoo na ak maa xidda Cheikh Jilaani, mën nga ko askanale.
Ndax da nga xam njëkk moo tax da nga xam ne lii moom bu ko waxee moom jaadu na kon mu wax ko, waaye daa am loo xam ne bu ko waxee te téere bi ñu ne daal mu ngi dugal, kon ka nga xam ne moo ci dugal loolu, kon moo ci dugal te ba noppi itam.
Waa léegi ki si dugal, léegi ki si dugal kan la?
Kooku nga xam ko ñàkk gee xam, li ci am solo mooy rek de maanaam dugal nañ ci li ci bokkul rek. Loolu même ko xam.
Waaw, mais yéen problème bi ngeen am te bi nit ñëwee ne ngeen dugal ko lépp ay waxam la, yéen ngeen am ku koy dugal, yéen indi ay dalil. Yéen ñi dañ ko yokk, yéen wax kan moo ko yokk, kan la?
Kooku.
Mohamed, joxal ñeneen ñi bokk, joxal yeneen
xam tur yi dafa naa
Jabel ñëwal, Jabel ñëwal. Non, benn basi sama sëriñ la quoi, bëgguma koo sonal.
Benn baal li nga war a wax yëpp wax nga ko, indi woo dalil.
Benn baal bañ laa sonal, benn baal sa gaa yi ñëw. Gaa yi ba xam ñëpp Yàlla jàppale naa si kenn ko bëgg koo jàppale trop, moo tax man xaar ba jàppale ko tuuti.
Waaw, dëgg Yàlla.
Jabel ñëwal.
Li muy wax de ci li muy wax dëgg Yàlla.
Incha Allah mënoon ngeen ko.
Gattuso ñëwal.
Mënoon ngeen ko may nag, li mu doon leeral am na solo lool. Xam nga benn Bachir daf leen wax benn qaayida boo xam ne téere bi ci buntu kër gi ni ko gaañi di waxee, muy Laxdari moo ñu ko jàngal ci bi muy wax ne sobe bu taxee ci mbubbam nit ki te mu xam bërëb bi sobe bi nekk laa, su boobaa da ngay ñëw rek seppi sobe bi teg na le. Mais bu fekkee ne taq na ci yére bi, wér na ne moom taq na ci yére bi, waaye xamoo fu mu taq, dangaa dem fóot yére bi yëpp rek, dangaa dem fóot yére bi yëpp rek. Xam nga léegi nag loolu moom mooy dasu mën na am ci téere bi, mën na am ci téere bi. Bu ñu xamul nag la, su boobaa dañuy def tawaquf ci téere bi rek, même bu wéree ne it ne sax téere bi moo ko bind, waaye xam nañu ne dasu am na ci. Te wax na la ne la ni mu amee borom xam-xam yu wax ne dasu amu ci. Te xam nga maa ngi dégg Naadir mi ngi naan ko ki nga wax ne da moo wax ne dasu dafa am ci téere bi, kooku Sufyaan la, day layal boppam. Waaye Imam Zahabi moom it nag, kon moom it yaa latif, maanaam man Naasir koo gën a xorom mu amut.
Seydi Dia, même benn seconde, même seconde ci sa taa. Léegi kooku, voilà, mais kooku ngeen di wax ne moom moo wax téere bi. Mouhamad am na texte bu moo fi indi woon tamit wax ni wali yu boobu day génnee kii bi di ko dóor taalibe yi ak affaire bi. Waaw, day xëccee kii bi.
Waaw, bi mooy kii gaal bi ki xëcc bato bi ak awra.
Kooku la, yooyu rek lay nettali nag, yooyu rek moo nekk ci téere boobu.
Ah, moom la ñoom jabet bëgg daliloo tey.
Ñu tey moom lañ jël de.
Ah, yéen kooku la leen indiloon, yéen ngeen loo wiirul sànni ko sa àll bi, tey ngeen bëgg koo daliloo. Yàlla suñu borom.
Mohamed Yusuf Nabhani moom de bokk na ci ñi dàq tagg yonent bi ci kaw suuf. Su ma juumul, même digganteem ak Cheikhul Khadim sax am na ay murasalaat. Ben Bachir, mën nga ma confirmer si c'est le cas?
Bind na ko lettre kay.
Waaw.
Bim naan képp koo xam ne Xaadim, képp koo xam ne yonent Yàlla Muhammad raw na la, Xaadim Rasul raw na li ko wax noonu.
Ahmadul Muxtaari min Mudari wafaatuhu Ahmadul Mbakki Maxbuun. Kooku nag Muhammad tey ji moom la Nasiru Sunna bëgg defal ko topp bi daa.
Très bien.
Xaaral xaama reer, ndax man damaa jëndoon kii maafe, waaye fi ne xam naa sedd na ba demee, ndax lépp ak seen toolu bëgg.
Xaa ko Cheikh Baye, Cheikh Baye, xaa ko maafe bi boo yàggal débat bi de. Lim naa ma téel ma naasi, téel ma naasi dem maafe la jënd ji woon kaa ma ko problème naa la téel naasi du wàcc pour débat bi commencé. Moo ma fi yàggal naan maa ngi ñëw mu xamee ndeke doo sa waay maafe la jënd woon quoi. Naan maa ngi nii si restaurant bi.
Benn Bachir, sa estomac baax na
ba mu dem de, ba mu dem.
Extraordinaire.
Barke wax dem.
Benn Bachir, sa estomac baax na, maafe guddi gii.
Non, Ben Bachir ndekete ñi ngi doog a comprendre lu tax li mu bëggoon yenn turu téere yi mu bëggoon a wax ak yenn kii yi mu bëggoon a wax mënu koo ne, parce que xel mi ci maafe bi la nekkoon en fait. Moo tax mu doon préféré bind turu téere yi. Seydina Ben.
Yaa rabbi, léegi maanaam lu mu tuddati, Naasir li Yàlla bind moo ci gën a xorom. Naasir benn Bachir da koy ilzam borom xam-xam. Naasir na ko kooku noonu sufiyanke la, wala mu ne ko kooku noonu asaa'ira la. Ba pare te kat moom kat ñi mu doon gàcce ci kaw benn batterie, boo xoolee loolu laa doon junj depuis débat bi taxaw ne ko yow sart bi nga teg, sart bi nga teg loolu du sart ci débat, parce que yow mënoo daw laaxut ci borom mu wax ni Ibnu Xudaama, te mënoo daw laaxut ci Ibnu Xudaama, yow ndaxee nga daw laaxut ci Dahabi, te yow ñooñu ñëpp xam nga ne dañoo am contradictoire ak ku mel ne Asaa'ira. Te tey jii nii, bon, donte nag xaw am na lu ma xaw a rëcc lu bari ci débat bi.
Mais man yi ma si jot a fekkee nga indi, mais ñooñu noonu génnewuñu asaayira yi sax, maanaam génne mutlaxan génnewuñu ko, defuñu ko asaayira ci ahlu sunnati wal jamaa. Li am kay mooy am nañu ixtilaaf, am nañu ixtilaaf ci yenn ci ay yëf. Waaye man teg dama fiy gisul nga teg fi texte boo xamante ni yaa moment sax maa ngi doon commenter, ma ne waaw, débat bi lan la? Parce que man dama mel ni dafa ma gisoon nga nekk ci yow asaayira yi mutakallim lañ ak duñu mutakallim la, duñu mutakallim ak am nañu maanaam ci wàllu ixtilaaf yi nga xam ne dafa dox ci seen diggante. Man loolu képp laa doon gis nga fiy teg, te alors que thème bi moo doon nga indi ñu texte boo xamante ne bu leer, sarixatan bu leer, boroom mu wax ni ne la ne asaayira yii kat nag bokkuñu ci ahlu sunnati wal jamaa, maanaam laysu min ahli sunnati wal jamaa. Wala nga indi ñu texte bu leer boo xam ne Zahabi daf naan ñu, wala ku mu mën a doon koo ñu indil koo xam ne daf naan ñii kat laysu min ahli sunnati wal jamaa. Waaw kii nga xam ne dafa leer, dafa leer. Mais kan daa ixtilaaf boo xam ne dafa am, wax dëgg Yàlla loolu dafay xaw a yéeme lool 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 lool. Te it nag ni nga nangulee imam Zahabi ci loolu mu wax, fexeel ba nangul ko it Yusuf Nabhani. Barakallahu fiikum. Seydi Sabay mu ne nuyu ma la sax, nuyu ma tamit borom modération bu jaar yoon bi, Oustaz Mouhamed Ba alwahabiyu alwahabiyul jadid. Waaye di ndokkeel it imam Ben Basir Nasiru Sina, di ko ñaanal sunu borom ginde ko yaa rabbi.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu débat bi. Boobu léegi maa ngi teewlu nag, waaye dafa mel ne ki xam naa ñi fi nekk ñoom ñoo ma ëpp niveau ci wàllu xam-xam. Te li ma bëggoon a wax daanaka Cheikh Baye moomu yóbbaale na ma ci, ndax man dama bokk ci waa ahlu sunna wal jamaa. Gannaaw nag Cheikh Baye yóbbaale na ma ci, xam naa dinaa participer tuuti ci débat bi rek. Su ko defee, comme yéen a ma gën a kawe ci wàllu xam-xam, ma teewlu. Waaye li ma ci doon wax rek mooy jamono jii ñu nekk dafa nekk jamono joo xam ne képp koo xam ne Yàlla fa la nattu ngay waxtaane xam-xam, rawatina boroom xam-xam yi, war nga kaa maîtriser, ndax ñi xamul ñoo ëpp fuuf ñi xam. Te ñi xamul léeg-léeg dañuy am problème ba xam ñii liñ wax noonu la wala ñii liñ wax du nii. Waaye loolu lépp buñ delluwaatee ci Alxuraan, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko jàngalee, defe naa am na lu bëree bëri loo xam ne leeral na ko ci wàllu xam-xam. Am na ñoo xam ne tamit ginnaaw bi nga xamee ne jàpp nañ ne lii la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ci Alxuraan, ñu gëm ko. Gëm giñ ko gëm tax na kenn munta fexe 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 indi sa théorie wala nga pratiquer leen ba jëlee leen ci loolu nga xamante ne si moom lañ gëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, lii ñuy wax ahlu sunna wal jamaa, comme ni ko Cheikh Baye waxee, ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk Sénégal, Yàlla dogal ñooñu mu fi lim ñépp ci Serigne Touba, ci maam Alaaji Malick, ci Baye Laay, ci Baye Niass, bi ñuy ñëw, bi fii ñëw, fekk na booba lu ko jiitu, maanaam Sénégal gënoon naa garaaw moment bi ñu nekk. Te ñoom ñëpp seen mission bi ñëwee mooy yëkkati maanaam diine islam. Ñoom loolu moo leen taxoon a jóg. Ñoom ñëpp ay missionnaire lañu woon ci l'islam. Même téere yi ngeen di wax sax am na yuñ ci yokk. Am na ku ma dégg mu tudd léegi Risaala bu Ibnu Abu Zayd. Jàng naa ko ba mu jeex. Zaat boobu noonu ci tarjumaan ji jàng naa ko, mais tey sax laay doog a xam ne, ndax ki ma ko jàngal man dama man bi ma koy jàngal daf ma ko jàngal rek dem, leeralu ma ko comme ni ma ko Cheikh Baye leeralee. Donc kon loolu dafay firndeel ne rek kon xam-xam loo ko am dina am loo ci dese. Te Risaala bi ma ko jàngee léegi war.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Wala soo bi ñëw. Ok, maa ngi leen di siyaar bu baax, di ndokkeel borom xam-xam fi jaar yëpp, rawatina ñaar ñi nga xamante ne ñoo doon def kii. Mais ban parce que daa mel daa dem sama affaire ba de. Nasir, maa ngi leen siyaar bu baax, di ndokkeel sama mbokk moom sëñ Nasir kii Ben Basir ak Mohamed Ba. Cheikh Baye Niass, maa ngi lay siyaar bu baax. Nag reer bi Mohamed, maa ngi lay siyaar. Seydi Jamil ak oustaz bi ma fekk si bunt bi, moo tax moom mujj wax ni. Macha Allah, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ndokkeel bu baax, di rafetlu nag li fi ret si xam-xam, comme ni ko mbokk yi passé waxee rek. Man nag, man dama li ma doon gis mooy débat bi niñ ko jaaralee moo gudd lool, ndax benn Basir bu ma ko dégloo si commencement bi may wax, daf posé woon Nasir ñetti laaj. Man bu ñu yemoon foofu, damay gis na Nasir tontu na ko si ñetti laaj yëpp. Mooy daka waxoon na alaasa asaare yéen ñen ñoo leen def, ñen ñoo leen génnee si ahlu sunna. Loolu nag bi Nasir ñëwee, jàpp naa ne indi na ko. Mais léegi nag liy tontu bi, beneen laaj bi war a judduwaat mooy ndax ñooñu mu indi noonu, ndax ñoom danañ doy pour ñu génne asaare yi si ahlu sunna wa jamaa? Man loolu laaj daa ko ne nag loolu nag du doy, ndax comme nu ko Sidi Jamil waxee léegi, ñeneen mbokk yi jiitu waxee ko, Nasir damay jàpp ne li may dàqal Ben Basir si nabaani boobu, moom lay indi si Ibnu Xudaam yi bii mu bëgg a saxale moom itam, ndax Ibnu Xudaam yi mi ngi dàq asaar yi bokk si ñoom, dafa bokk sa seen contraire yi. Moo tax kon moom itam warul mat seede ci asaar yi comme nu mu koy bañalee Ben Basir. Mais dama jàpp ne débat bi si commencement bi nañ ko commencé woon, buñ ci continuer woon, mooy Nasir dañ ko doon laaj ndax alasaar yi nga wax ne am na ñu leen génnee ci ahlu sunna, ñoo ñan la? Ibnu Xudaama mi mu doon tudd noonu, yaakaar naa indi na ay dalil ko. Mais nag Ibnu Xudaama moomu ak ñun tudd noonu ñëpp, ñooñu damaa jàpp ne ñooñu doyuñ pour ñu génnee al asaar yi ci ahlu sunna wa jamaa. Ndax buñ demee si programme gouvernement bii nii ñu tegal arabisant yi rek, buñ demee li ñuy jàng si aqida, matière yi ñu fa jàng, asaar yi ak maturidi yi ci ahlu sunna wa jamaa lañ leen di boole, door a jël yeneen kuréel yi rek boole leen ci ahlu bidaa. Kon nag loolu moom damaa jàpp ne moom ñi muy indi bëgg leen a wane ne ñoom ñoo génne ahlu sunna asaari si ahlu sunna wa jamaa, damaa jàpp ne loolu du doy pour ñu génnee ñu toll noonu, comme ni ko Cheikh Baye waxee. Ñi nga xamante ni man boo xool téere yi ëpp fii yi ñuy jàng, liñ lay jàngal ne ñoom bu ñu waxee ne masawu Maalik lañ cay teg rek mooy aqida al asaari yi lañ ci nekk. Kon jamaa jàpp na ñooñu ay ponkal yoo xamante ni daal kenn ak ñaar ak ñett nii du yomb pour ñu génnee leen ci ahlu sunna wal jamaa. Maa ngi leen siyaare bu baax na. Débat bi wax dëgg Yàlla neex na lool, xanaa dafa gudd nag, gudd daal laa jàpp ne moom def na ko lool te mënoon a gàtt nag lool nag, macha Allah.
Benn sew-sew bu ndaw rek balaa gars yi di jëlaat. Nasir, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci li nga indi tey, malgré que seddal nga maa fekk benn Bachir gi, loolu moom duñ la ko baal, mais ñu ngi lay jaajëfal quand même, parce que lii nga ñu saxalal tey nii dina tax ëllëg su Ousmane Fall tegatee audio wu docteur Ahmed Lo bi muy wax naan bu leen toog ak waa bidaa, bu leen lekk ndoog ñoom, bu ngeen leen séenee teggi leen yoon, ñu xam ñan ngeen di wax yéen. Voilà, tu nous as donné un excellent exemple ci nan ñan ngeen jublu ci waa bidaa. Ndekete yéen du sufiyanke kese, waaye mboolem xaar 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 na si xaar ma daane may ma tuuti, may ma. Maanaam tu nous as donné un excellent exemple. Ndekete yéen bu ngeen waxee waa bidaa du rek sufiyanke yi, mais mboolem achaira yi la, min ladun aadama ila nafxi fi suuri. Barakallah fiik ci indice bi nga ñu jox tey.